Moom tamit baayam moo gën a nekk responsable Ousmane Sonko.
Waaw.
Ma ne ko nag yow itam na nga xam ne Sénégal gépp xam nañ ne sa baay responsable la. Ba mu des yow, yow yaa xamul ne sa baay responsable la.
Ah bon?
Ndax Adji Sarr, yow boo xamoon ne sa baay responsable la.
Li ñuy wax ak fi ab mbir mi nekk du benn. Ba pare du normal sénégalais di jënd seen connexion nga leen di nax. Am na ñu génn fii naan féministe la ñoog yooyu. Xamatuñu sax si Adji Sarr dara, dañuy fen. Li ñuy def noonu. Naan dañuy am lu mu denc diw sama xarit la ak yooyu. Non, dañuy fen rek. Ñooñu nekk ñu woon xaritu Adji Sarr, dañ doon dundee Adji Sarr rek.
D'accord.
Ñooñu di dundkatu problème, seen deq yëpp problème bo deq problème la nga amal lan. Seen doom yi ñu dundal leen ci problème di wax fii dañuy fen rek. Problème bi ñi si doon dund ñoo si bëgg a dund, ñi si dund dund si am si liñ si am. Fu ñu toll nii ñeneen ñi la ñuy bëgg a roofuwaat pour dundaat ci am ci dara rek. Mais information normale.
Waaw.
Xoolal, waxuma ni maa am lépp de. Mais mën naa la see jox lu bëri. Dañuy fen laa la wax.
Bii de moom xam naa jox nga ko ñi ñuy seetaan.
Du dëgg laa la wax.
Ok.
Waaw. Am na këyit, ma ngay liggéey.
D'accord.
Waaw.
Kon ngeen ko déggee. Adji Sarr Jimbori nee na am na këyit, ma ngay
Mu yéen. Ma ngay liggéey de. Dama lay bañ a nax rek, man duma xam dëgg ñëw di jaar nii de. Parce que bu ma tëddee sama armeel yële sama pax, doo ma fa fekk, keneen du ma fa fekk. Soo biir du ma fa fekk, ay vie du ma fa fekk, vie yu bëri di jaay ngand ngandlu maa gën a ay information normalement ko am. Gars yu bëri bu ñu amul sax information normale dañuy créer fen fen ko.
D'accord.
Dañuy fen rek de.
D'accord, Jimbori dañuy D'accord.
Bu la nga amu ci lool de. Kooku du dëgg de. Bu toogee émission bi wàcc, dana créer lu ko yéegal.
Waaw.
Bu leen baajaw ci moom de.
Moom Pape Ndiaye.
Non, grand bàcc day duun rek. Man grand bàcc laa wax.
D'accord.
Ma ne ko nag yow itam na nga xam ne Sénégal gépp xam nañ ne sa baay responsable la. Ba mu des yow, yow yaa xamul ne sa baay responsable la.
Ah bon?
Ndax Adji Sarr, yow boo xamoon ne sa baay responsable la, doo nekk ci kër di fa liggéeyee. Am sa baay bu nekk fee nga xam ne moom ab responsable la ba gën a nekk responsable Sonko. Nga dund fa lu toll ne viol.
Waaw.
Woo ko wax ko ko.
Waaw.
Dund fa lu toll ne viol.
Waaw.
Woo baayub jàmbur.
Waaw.
Bàyyi fa sa baay, woo baayub jàmbur ne ko dañ maa violé. Ànd ak ñoo xam ne bokkuñoo ak yow baay, bokkuñoo ak yow najaay, duñ sa dara, dañ laa for ci mbedd mi. Te nga am baay te xam ne sa baay responsable la. Lu tax woo sa baay? Nga ànd ak ñoom dem ci gynécologue.
Waaw.
Ñu ne la summil sa tubéy, nga summi, ñu jël seeni ampoule nekk ci sa kanam di def ay prélèvement. Naan def nañ ko nii, def nañ ko naa, te sa baay yëgut. Kon yow yaa jàppewut sa baay responsable. Nga jóge fa dugg ci coow lu toll nii, sa baay yëgut. Adji Sarr, yaa jàppewut sa baay responsable. Kon yow, ñun ñëpp xam nañ ne sa baay responsable la, waaye yow yaa ko
Article yi nag suñu demee assemblée dinañ ko waxtaanee foofu, exposé, def exposition des motifs, ñu xool ba xam dañuy dem vers la dissolution ci kii yi ma lim yooyu yëpp, muy OFNAC, muy protection des lanceurs d'alerte, muy projet de loi yooyu ñu fi limoon depuis mercredi passé ci conseil des ministres. Donc mu mel ni ñu ngi jëm vers la matérialisation de ces décisions là et je pense que loolu tamit loolu la ñuy xaar ci état bi: bu jëlee ay mesures, bu jëlee ay réformes, ñu appliquer ko le plus rapidement possible et on avance, parce que nag sénégalais aussi dañu leen yónni yàkkamti leen, te seen li ñuy xaar mooy des résultats yoo xamante ne dafay concret, ñu xam ne exactement que état du Sénégal décision bi mu jël dem na ci jusqu'au bout. C'est la même chose ci réforme ak modernisation de la justice yi nga xamante ne nii waxoon nañ ko ne dañ koy appliquer les conclusions moo xamoon tamit ci dialogue bi, parce que ñëpp a ngi wax waxu dissolution conseil constitutionnel, dañ ko war a jële yóbbu ko cour constitutionnel, république des juges wala juge des libertés. Yooyu yëpp tamit ñu ngi ciy xaar état bi pour mu yeggali décision yooyu nga xamante ne jëloon na ko. Donc loolu laa bëggoon andi ay leeral tey jii ci jeudi bi fële ca diwaanu Touba, parce que ñu ngi rappeler ne ñu ngi jëm ci safar gi. Donc ñu ngi jëm ci màggal Touba. Le président de la République Bassirou Diomaye Faye ñu ngi koy xaar Touba, parce que dafa war a dem gisanteeg ki nga xamante ne moom mooy Serigne Mountakha Mbacké Bachir, di ñaan Yàlla yokku leeram, taas ñu ci barkeem, te màggal gi ñu jëm ñëpp dem ci jàmm, ñibbisi ci jàmm. Chauffeur yi daw nànk dal nànk, dinaa ñëw ci yéen après. Donc su ma jógee ci loolu damay ñëw ci kaawu, balaa may ñëw ci kaawu Tamba bi, Saly laay dem. Yéen Saly, man mënumaa comprendre mu nekk zone touristique. Saly ñaata touriste ñoo fay yeewoo di fa dem? Saly ñaata investissement ñoom ñoo fa am ci secteur privé wala secteur public? Saly doo toog 2 jours, 3 jours te déggoo fa cambriolage, doo ko dégg. Temps yële dégg nañ fi cambriolage, démb moo ci mujj, la nuit du 5 vers 6, bande de cinq personnes ñoo dugg ci benn résidence bu tudd ma nu mu tuddati Mantadine, dugg ci biir résidence bi, Benn fekk nañ fa ku jigéen ku am 28 ans, cinq personnes ñu koy violé ba mu xëm. Cinq personnes ñu violé xale bu jigéen bi ba mu xëm, ñu bàyyi ko fa. Am na benn xale bu am 7 ans, ñu obligé xale bi ni ko force na wane coffre-fort bi nga xamante ne moom moo nekk ci biir kër gi. Xale bi wan leen coffre-fort bi. Coffre-fort bi, il paraît que 10 millions mi ngi fa woon, parure, ay parure en or ak diamant. Ñu jël oto bi nga xamante ne moom moo nekkoon oto bi nekkoon ci biir kër gi, ñu jël oto bi dawal ko ba campement Ngeexo xaw ma, sànni fa oto bi dem seen yoon. Tu as mal parce que tu te poses la question: est-ce que ñun Sénégal si ban kii lañ nekk? Man je ne comprends pas. Mais imaginez-vous cinq personnes ñuy violer benn nit ba mu xëm. Yéen a ngi imaginer loolu. Moo tax ma ne kaaw Tamba bi ci laay mujjee. Kenn waxul ci kaw insécurité bi nga xam ne jàpp te période août bi moom day mel ni dañ leen xabtal. Man je ne comprends pas. Dama def constat bi, man dama ko bàyyi xel. Li ko dalee bu ñuy génn juillet jëm août day takkarnaase. On ne comprend plus lan mooy problème bi. Te Saly zone touristique la, tey war nañ fa def sécurité boo xamante ne ñi nga xamante ne touristes yi dañuy ñëw vacances, au moins bu ñu bëggee ñëw seen xel dal. Mais yow Saly doo toog benn fan, ñaari fan te déggoo fa sàcc, cambriolage wala agression. Ay nit yoo xam ne tekki wuñu dara seen àdduna yépp, dañuy dem voler, suus, mandi, tux ba réer, ñëw di jël alalu nit ñi ak di violer nit ñi ak di leen sàcc. Man bi ma gisee ba ma yeew naa si fajar de, bu ma yeewoo si fajar bi gis naa ba xool, parce que man pratiquement je dors même pas la nuit, ay 2 heures, 3 heures de temps laay nelaw yeewu, parce que man damay teel a jot une. Mais bu ma xoolee, j'ai eu mal, j'ai eu très mal, j'ai eu le cœur meurtri, parce que cinq personnes nu ñu mën a jàppee benn nit di ko violer à tour de rôle ba mu xëm, ñu bàyyi ko fa. Ba man bébé bi am 7 ans sax, dóor bi ñu ko dóor peut-être grawul, nee nañ gaañuwul wala deful dara, mais on lui a obligé à ce que coffre-fort bi, xale bi fat fos mu wan leen coffre-fort bi, ñu tijji coffre-fort bi. Man nag sama question mooy: est-ce que kër gi amoon na gardien bu fa nekk di ko garder ba ñoom ñu mun a pénétrer ci biir kër gi, def loolu ñu def yëpp, génn jël oto bi fi nekkoon ci biir kii bi? Xam ils ont eu l'intelligence d'abandonner la voiture parce que xam nañu oto buñ ko yóbboo mun na leen feeñal, mais loolu génneewu leen ci. Ils vont tous répondre devant la justice. Mais problème insécurité bi, ñun ñëpp la war a remettre en cause, parce que en question, parce que tey ñun ñii ñëpp kenn nekkatul ci sécurité, kenn nekkatul ci sécurité. Bu nekkee da ngay nekk ci dëkk boo xamante ne yow sa biir kër dañ la fay fekk agressé la, violé la. C'est des imbéciles de première catégorie, ngeen baal ma ci kàddu gi. J'ai eu mal parce que man bu doon xaalis biñ sàcc yóbbu ko sax garaaw, mais ñi ñuy jàpp benn xale bu jigéen bi violé ko ba mu sonn, ba mu xam, ñu bàyyi ko fa dem. Man loolu instant bi mu ngi may dagg sama xol bi, may kaas loolu pareegu ma, ma ñëw. Non mais léegi imaginez cinq vigiles yëpp ñu ligoté leen, cinq vigiles. Cela veut dire que kon ñoom coup bi dañ ko préparé, parce que mënuma concevoir cinq personnes yooyu yëpp ñu ligoté vigile yi fa nekkoon. Cela veut dire que kon tel nañ planifier seen deal. Bi may wax kaawu kii bi, nu mu tuddati, kaawu kii bi nan la tuddati waay, kaawu Saly bi, ma yeewu gis kaawu Tamba bi. Yow defaral ma ma lekk, lekk bi yéex a pare, nga dóor si, nga rey si nit. Ay waay, Sénégal fan lañ nekk? Yow sa propre jabar, imaginez koy sëyal. Mais est-ce que nit ñi aussi dinañ nangooti dugg ci mariage?
Ñii doon daj biñ gisulee lii liñ doon daj ñoom ñii, gis nga leen ni ñu yenoo pay, ni ñu yenoo siwo yi nii, ay pan lañ ci doon yenu di ko doxee ay kilomètres kilomètres. Des fois ñu indi leen ay citerne ñuy buuxante bay bëgg a dee.
Tey mën nañ ci am accès, mi ngi ñëw ci seen dëkk yi, mi ngi ñëw ci seen koñ yi, ñu koy dunde muy neex ci ñoom. Ñun ñi nga xam ne ñoo fi taxaw di xataraay fii, di am temps de connexion, di saaga ay Ousmane Sonko, di leen wax ay wax yu ñàkk a teggin, ñun ñooñu tey sant musuñoo am problème mu ndox. Man bi ma juddoo ba di may màggee, musuma am problème mu ndox. Man mii di wax ak yéen, yéen ñi ànd ak Macky Sall, yéen ñenn ñi nga xam ne yéen a ànd ak Macky Sall, ñi fi toog ni am connexion di yor seen portable di saaga te ñu nekk Europe, seen ndey ak seen baay yi amuñ woon problème bii. Moo tax ñun bu ñu leen di wax lii di ci ànd ak fierté, yéen ngeen ñiy saaga ay ndey. Parce que ñii ñoo xam instant bi ni utilité wu Ousmane Sonko mi ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñii ñoo ko xam, mais yéen mënu leen ko xam. Parce que xam nga mënu leen ko xam, parce que yéen ci li ngeen nekkoon mooy seen naf sa bakken ci ngeen nekkoon, concentré wu ci yéen ci li ngeen bëgg. Yéen a ngi tukki fu leen neex, yéen a ngi lekk ba suur, yéen a ngi naan ba mandi, yéen a ngi am portable yi rafet, yéen ngi am seen njëgu connexion, bu weer deeyee seen ravitaillement mi ngi correct, mi ngi normal. Mais amu leen pour toogal kenn ñii nga xam ne ñoo doon ñàkk ndox, ngeen toog pour kaasal leen, parce que lijjantiwu leen ko, seen yoon nekku ci. Tey ñun ñi nga xam ne ñun ñoo leen ko doon kaasal taawu Macky Sall, ñun ñii ñun ngeen taxaw tey di ñu saaga, te ñii nii instant bii lañu toog di ñu ñaanal ñun ci taxawaay bi ñu amoon pour ñoom ñu mën a jot ci lii nii nga xam ne mooy de l'eau potable. Jàppee leen nag seen àdduna nii, bu ngeen xëyee di fen, Ousmane Sonko xëy di liggéey. Bu ngeen xëyee di désinformé, ñun ñuy xëy di informé. Bu ngeen ne tey waa Touba bàyyi nañu Pastef, bàyyi nañu Ousmane Sonko, mu dem Touba, waa Touba di ko tatagal, di ko xaar pour mu ñëw. Xale yi ndaw ñeeg mag ñeeg njagamaan ñeeg ñëpp génn di ko teeru, te amul kenn kuñ ci jox 100 francs pour nga taxaw ci kaw tali pour xaar Ousmane Sonko. Seen àdduna nag ni ngeen ko war a jàppee. Nee naa leen yéen ñiy toog seen xol di métti, ñun dañuy toog suñu xol di neex. Ñun dañuy toog ñun suñuy xol di neex. Bu ngeen bëggee dégg dëgg, jàppee leen ni seen life nag, ngeen xool ndax yéen, ndax li ngeen bëgg seen àdduna di ngeen ko am. Barke Seydina Muhammad du ngeen ko am. Parce que bu ñun bu ñu toogee tey instant pour un Sénégal meilleur, pour Sénégal fépp am électricité, pour Sénégal fépp am ndox, mais à chaque fois yéen a ngi ci lan, yéen a ngi ci désinformé quoi.
Mais Sénégal kese ngay dégg ñu ne diw jabar rey na jabar ji ci lu ñàkk fayda. Yow defaral ma ma lekk, lekk bi yéex a pare, nga door ko machette mu dee comme ça. Maa ngi koy wax fii depuis l'autre jour, nit yi faale wuñ ma. Nee naa leen gis nga volet beeg suus beeg hashish bi xaw ma mu ngi yàq nit ñi. Moom personnellement, bu dee déggal ngeen ma, ku ci war a marié ti na nga xool bu baax ki ngay dugg, ah, parce que man sauvagerie bi daf ma dépassé. Man nag su ma nekkoon police, jëkkër ji ah vie kooku moom day pare si jigéen, dootul génnati ilaa yow mi diin. Man su ma si amoon dogal, et keroog maa ngi koy wax fii, nañ leen xool nu ñu xoolaatee peine de mort wala ku rey ñu rey la. Mais kooku mérito wu sa am soxna. Ngeen baal ma ci kàddu gi, parce que man mënumaa concevoir niveau de violence yooyu noonu, mënuma ko kii, mënuma ko comprendre. Mënoo di sëy ak nit ki, yow nga ne danga koo bëgg, nga takk nit ki, nga ne sa soxna la ba pare, yow nga ne ko defaral ma lekk, lekk bi yéex a pare, nga dool ko machette mu dee, nga ne yow kooku danga koo bëgg. Man maa ngi lox, j'ai tremblé fi duma moo tax fajar gi avant may nelawaat dama am problème, parce que je me suis posé des questions, parce que dama ne attends, léegi ñun Sénégal, ñun ban Sénégal lañ ne? Est-ce que nit yi dañu feebar? Est-ce que nit yi wërati nañ? Man dañu am dépression di dox? Non, en fait tu te fasses des questions, parce que man mënuma concevoir koy sëyal, nekk ak moom, di yeewoo ak moom ci benn lal, ñu ne la kii rey na jëkkëram, moo ko rey. Te du kaawu Tamba bi mooy unième cas bu am si cas yu mel noonu. Suñu waxee ñu ne non, féministe yi nii, féministe yi naa. Moo tax gis nga li may wax rek, xale jigéen yi, gis nga relation toxique yi ngeen di gis mooy aboutir ci cas yu mel nii, parce que da ngay nekk ci relation di saagante, di xeex, di xasante, di dóorante, bu subaa mu pes la, ginnaaw suma mu xët la, ginnaaw suma mu dóor la ale. Mais kooku bu la jekkoo da bu la nee dina la rey, dina la rey. Assez de violence yooyu noonu, nan la ko nit di cautionner?
Fois doo bëgg wax, c'est vrai que góor ñi tamit dañuy subir violence, mais fi ñuy yóbbu niveau de débat bi du foofu. Man li ma gis mooy société sénégalaise bi daf si am ñoo xam ne c'est des malades mentaux te ñu ngi ci biir nit ñi di dox, wéruñu, parce que une personne normale ne peut pas commettre ces actes. Munul nekk, munul nekk, c'est quasiment impossible, munul nekk. Munoo taxaw nga ne da ngay sëy ak nit ki, am ak moom ay doom, après nga xëy nga rey ko comme ça, c'est pas possible. Parce que man damay ne nit yi dañoo feebar ba pare nekk ci biir dëkk bi. Gis nga kaawu dépression yi, personne n'en parle. Y a des gens yoo xam ne dañu nekk ci période dépressive, dañu war a dem gisi psychiatre yi, ñu dem faji leen. Parce que man yenn niveau de violence yi mënuma ko comprendre, mënuma ko cautionner. Li xew Tamba, c'est inadmissible. Man kaaw Sali bi moom, n'en parlons même pas, parce que kooku ñu violé moom, traumatisme à vie lay am bu amulee assistance dëgg. Mais kii, imaginel yow sa jabar defaral ma lekk, moo tax dafa am ñoo xam ne dañu autoritaire. Yow defaral ma ma lekk, yéex lekk bi yéex pare, loo si dóoree nit ba mu dee. Non, man moo déggoo Ida ma ne la tam kaaw Tamba bi mooy c'est la unième fois. Amoon na ko fi rey jabar ji suul ko, après la feeñ. Te niveau d'agression yi am nii, il y a 2 ans ci ginnaaw nii la takkarnaasee woon. Benn un mois lañ ciy wax, après ku nekk dem toog sa rukk. Am na fameuse Fatou Kiné, je ne sais pas là, bu yoroon multiservice bi te mu nekkoon en état, on l'a assassiné parce que lan? Problème d'argent. Fatou Kiné la dame la bu dëkkoon Pikine, xaw ma Géejawaay, te biñ koy rey dafa nekkoon en état ci multiservice bu mu yoroon pour des sommes de miettes yu ñàkk fay ay xaw ma waa gi da doon ngénte, mu ñëw jël xaalis bi, mu xam ne Fatou Kiné da koy feeñal, mu éliminer ko. Kooku mu ngi ci kaso bi. Pikine gii la xewee woon. Te tu peux citer plusieurs cas yoo xamante ne noonu la demee. Mais yow li xew Tamba si sa jëkkër ak jabar yuy sëy, ñu ne dañoo bëggante, defaral ma ma lekk, lekk bi yéex pare nga door ko machette mu dee, kooku normal na ngeen foog? Moo tax les filles, faites très attention, xool leen bu baax si ñi ngeen di dugg, ñi ngeen di sëyal, ah, parce que man niveau de violence mënu ma ko comprendre si une personne normale. Soit lenn moo ci nekk, duñu lucide, wala ñu ngi naan, wala ñu ngi tux, wala ñu ngi drogué wu, loolu moo si nekk. Te dëkk bi, na ma Yàlla baal te jéggal ma, xaaj bi yëpp ku ci volewul yaa ngi suus. Dans un pays comme ça, société bu feebar, mais bëgg say jërëtina yenn yi ak lu munti xew laa wax, ak lu munti xew, même bu fekkee sa jabar dala saaga sax, amul luy justifier nga rey ko, amul. C'est la dernière des dernières des choses à faire. Parce que man dama jàpp ni booy sëy ak nit, dem ngeen ba mënuloo, mënatoo leen def, laisse la personne rentrer chez elle. Koo mënatul nekkal, bàyyi ko mu dem. Boo demee ba gis ne sa jabar déggalatu la, wala li nga bëgg mënatu la ko defal, tu appelles ses parents, nga ni ko kat kii ngeen ma joxoon mënatuma nekk ak moom parce que déggalatuma, nga dégager ses responsabilités. Mais nekkuñu ci armée mexicaine boo xam ne yow dangay fajal sa bopp. Sénégal fii fajal sa bopp amu fi, dëkku yoon la, dëkku yoon la. Et c'est vice versa, c'est comme góor comme jigéen. Ah, mun waxuma cadre pour ñu ne ay jigéen ñi ngay faral wala dara, c'est vice versa. Moo góor buy subir violence ñooy yam, amul lu koy justifier. Man gëm naa ni ñaari nit ñuy ànd mënatuñu nekk, kenn mënatul supporter sa morom, il y a d'incompatibilité d'humeur, ku ne na dem toogi, loolu mooy dëgg. Ku ne na dem toogi, ah, ku nekk dem dem, boo leen mënatul ànd, séparez-vous. Parce que c'est pas pour rien que ci biir l'islam ñu daganal fase, ñu daganal séparation. Ay nit suñ demee ba mënatuñu nekk, da ngay leen di séparoo, ku nekk uti foo jaar, ngeen dem ci jàmm ak salaam.
Bu fekkee Antoine Diome moo tax ngay wax de, Antoine Diome moom bu la déggee dina la mere.
Parce que Antoine Diome moom pareetul pour ñëw Sénégal, wala bu ne fekkee ne mi ngi Sénégal tamit, ah, jaaxal na ma de, parce que nit koo xam ne yow yaa nekkoon le ministre de l'Intérieur, doon wax say toj-toj lu ne nga wax ko, ah, tey instant bi kenn mënatu laa gis. Def nañ tant de milliards Touba, Touba lu taa, Touba xiin, taw ba commencé mu xiin, dëkk ba inondé. Nawet bi du suñu nawet, ñoo ko waxoon de, mais nawet bi suñu nawet la. Mais Yàlla bi ñuy suturaal, alhamdulilah, ba loolu Yàlla continuer. Ay opposants yoo xam ne bu dëkk bi ñàkkee ndox ñu kontaan ne alhamdulilah, bu dëkk bi amee inondation yéen ñëpp ngeen génn tàccu kontaan, merci beaucoup Touba taana. Waa Touba ñi nga xam ne ñoo ne ay influenceur Touba lañ, ñoom ñoo ne ay instant nii ay nit ñu bëgg Touba lañ, dañuy yàkkamti Touba taa pour seen xol yi mën a feex, pour ñu nekk carrément nguuru Diomaye ak Sonko Touba taana. Ndeysaan, iñaane bi iñaane sa bopp. Ci Sénégal laa ko gisee. Sujet, merci beaucoup. Ci Sénégal laa gisee lii dal sa waa dëkk, nga war ci am taxawaay, war ko ñaan Yàlla pour mu bañ a am. Yow ngay ñaan Yàlla tey pour dëkk ba taa, ñaan Yàlla tey pour dëkk ba salte, pour dëkk ba bañ a am ndox. Te yow nga ne Serigne Touba nga bëgg, moom nga gëm, te yaa ngi ñaan dëkk Serigne Touba ba taa pour nga mën a kontaan ne nguuru Ousmane Sonko ak Diomaye kat dëkk bi taa na. Tey saan man de yéen xaw ma yéen genre jullit ngeen. Pardon. Talla nee na Yàlla bu nawet am. Talla, li nga ñaan nii Yàlla nga ci jiitu ci lépp lu mënti doon rek, Yàlla nga ci jiitu si barke Seydina Muhammad. Talla nee na Yàlla bu nawet am Sénégal. Lépp loo ñaanal gouvernement bi wala lépp loo ñaanal Sénégal rek, Yàlla nga ci jiitu yow, incha Allahu rabbi, muy lu baax muy lu bon, Yàlla nga ci jiitu ci barke Seydina Muhammad, ci barke weeru màggal gii ñu jëm nii. Yàlla na nga ci jiitu yow ak sa njaboot. Ci ñàkk nawet bi ngay ñaanal Sénégal, yaag sa njaboot, Yàlla na ngeen ci jiitu ba lépp loo ñaanal Sénégal pour mu dal Sénégal, Yàlla na la Yàlla jiitu ci yow ak sa njaboot ba pare. Te barki Seydina Muhammad, man maa la ko wax tey, billaahi wallaahi watallaahi, balaa un mois di nga dégg loolu naqari. Barki Cheikh Tidiane, yow Talla, Talla Ndiaye, yow moom di wax, balaa un mois bii nii di nga dégg loolu naqari loo xam ne doo ko faj fenn. Tu vis en Europe, loolu sama yoon nekku ci. Dama ne foo mënti nekk ci àdduna, dans un mois di nga ñëwaat sama live fii nii, xanaa nga bañ koo wax, mais billahi wallahi da nga am loolu naqari ci àdduna, barki Seydina Muhammad. Te man maa la ko wax tey, jàppal tey, tey samedi bii nii tey, jàpp ko. Ban jour la? Ñu ngi ci samedi tey. Jàppal jouru samedi tey bii nii, di nga toog yow kese nga xalaat ne Saalum waxoon na ma lii. Billahi wallahi watallahi. Gis nga àdduna boo ci nekkee, bul yéene nit lu bon, ndax ka nga yéene lu bon noonu, amaana yow tey instant ni am na loo xam ne mi ngi fanku ci yow, loo xam ne moom la waroon a dal far mu ñëw ci yow. Bàyyi ci xel bu baax a baax, bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Maa la ko wax tey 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 tey, billaahi wallaahi watallaahi, bu fekkee ni dama la wax amul, lii ma laag moo ci joonu Cheikh Tidiane, Yàlla moo ci am daraja. Man maa la ko wax, d'ici un mois di nga am loolu naqari. Billaahi wallaahi tallaahi. Adduna, de quoi puisse être, lu mën a am ci àdduna, lu mën a am ci àdduna, bul yéene nit safaan. Ñun suñuy noon ngeen, ñun xam nañ ko. Ñun suñuy noon lañ, xam nañ ko, mais jarul ñu yéene nit ñi lu bon. Man yéene na ma lu bon man. Pape Ndongo mu ngi ci suuf. Yaa Pape Ndongo wàcc na léegi. Nit bul ko yéene lu bon, de quoi qu'il puisse être, yéene ko jàmm. Nit, de quoi qu'il puisse être, yéene ko lu baax. Parce que Sénégal bi ngay ñaanal nawet bu bon, yow lan nga ciy gañe? Yow yaa ngi dund Europe nga ne, mais lan moo tax ngay ñaanal say mbokku sénégalais tey nga ne tey ñoom Yàlla bu am nawet bu baax, Yàlla bu am Sénégal am nawet bu baax? Ci lan nga ko teg? Sénégal lan la la xañ looy waral yow ngay ñaanal Sénégal loolu? Te Sénégal tey instant moom moo la jox li nga am, moom moo la yóbbu fa nga dem. Buñ la tegee tey ba tuddee la tey ne la tàngam, ne la tàngam, taala nga sant ñàngam, bés buñ la xoolee dëkk boo mënti dem, boo waxee sa tur, buñ la laajee sa tur ak sa sant, dañ naan la yow sénégalais nga. Yéen ñi bari ñuy saaga nii, man maay gis seeni commentaire. Bu leen sonn, seen commentaire man maa koy gis, mais ñi nekk ci live bi kenn du ko ci gis. Modérateur yi ñoo ko gis ak man. Dama def benn clé boo xam ne kenn du fi wax wax joo xam ne wax ju teggi la. Dama ñoom duñ ko gis, maa koy gis man. Kon may leen seen bopp jàmm, ngeen xam ne saaga yooyu du jàll fii sama live. Ndànk rek, Que lu tax ngeen yéene nit ñi lu bon mooy parce que lii nii, comme li ma leen ko waxee léegi, nee leen bànneexu lii xamu leen ko, naqaru ñàkk ndox xamu leen ko. Mais bu ngeen xamoon ci naqaru tëdd ba guddi, yeewu bëgg am ndox moo naan wala am ndox moo sangoo parce que dafa tàng te mënoo koo am, nga xam ne da ngay xëy suba 6 heures du matin nga yeewu dem rooti ji ay kilomètres, wala ay nit tey indi ay bërigo tey dina ko jaay benn pan, dina ko jaay 5 dërëm wala 10 dërëm, nga koy jënd chaque jour. Bu ngeen xamoon malheur boobu noonu tey sant lu ci nekk, barke am na yu bari doo ko wax, lu bari doo ko wax. Ñàkk réussite gouvernement wu son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy ñàkk réussite Sénégal. Sénégal ci guuta lay nekk. Yéen nekk ngeen fi 12 ans réussiru leen, mais ñaanal leen ñi fi nekk ñu réussir. Yéen li ngeen mënta def ak li ngeen mënta am, ñii am ko. Ñan ñoo ci bénéficié wu? Sénégalais yi ñoo ciy bénéficié wu. Sénégalais yi ci boppam ñoo ciy bénéficié wu. Mais bu Ousmane Sonko son excellence échoué waatee, mais Sénégal day demaat à zéro. Sénégal day delluwaat ay zéro, ñu demaat ci problème bu rëy. Képp koo xam ne da nga ne duñu réussir, xamal ne sa sëyu ndey ak sa sëyu baay moo réussir, moo tax nga yaakaar ne ñëpp dañuy échec. Képp ku mënul def ci sa sëyu ndey ak sa sëyu baay lu koy neexal wala lu koy naqaril, mënoo ci gouvernement actuel bi ñaari salaamaaleykum, maa ko wax. Képp koo xam ne sa ndey ak sa baay ni ñu la amee dafa laa métti, nga dem wax leen ko ñoom te ngeen bañ ñun su ñoo nekku ci. Ok, képp ku ngeen dégg muy ñëw di mer ci lii ñii di liggéey, xam leen ne ndeyam ak baayam ni mel kontaanul ci, mu bëgg a jël mer boobu noonu war ko sippi ndeyam ak baayam, ñëw di ko sippi nit ñi. Loolu rek la. Je vous comprends, je vous comprends parfaitement. Billaay walaay, li ngeen dundaa métti nag. Yow ku réew nga ak ma xamadi ba dof laa def, damaa réew ba dof. Te balaa nga doon xam ne damaa xamadi, ngeen jàkkaarloo woon ak man ci ngeen di xam ndax kii dafa réew wala dafa sañ. Danaa leen wane damaa réew ba pare boole ci sañ-sañ bu amul fenn, parce que xamadi ngeen di jaay te reewaande gi ngeen am, reewaande rek moo koy faj. Reewaande gi ngeen am, reewaande kese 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 moo koy faj, te dama leen koy woon ba mu jeex tàkk. Bu ñu wootantee xam-xam, nañ waxtaan ci xam-xam rek, amul benn problème. Mais bu ngeen indee reewande, ma wan leen maa leen ci gën a bari ne na man damaa wàññi denc. Damaa wàññi denc. Damaa judd ci famille bu baax, fekk ndey ju baax, fekk baay ju baax, fekk ay tante yu baax, fekk ay papa yu baax, fekk ay mag yu baax, fekk ay grand frère yu baax, am ay nijaay yu baax, am lépp baax. Samay waa koñ sax mu nekk nit ñu am yitte baax teg ci. Moo tax bu mën a mel nii. Kon kooku bu reewu tey sam ñu laaj ko ko. Mais juddoowuma foo xam ne ay dof laa fa fekk ak ay nit ñu konaar yoo xam ne tekkuñ dara ci dëkk bi, déedéet. Ba ci sëriñ ba ma am daa baax a baax a baax a baax a baax ba ñëpp xam ne carrément mbaaxaayam amul Sénégal ku ko bëggut, ba Maolana Cheikh Ibrahima Niass doon taalibi Cheikhu Tidiane. Massa dégg ngeen seen xol bu neexul du man maa leen ko teg. Lu leen métti kalaame leen Yàlla, Yàlla moo leen teg lu leen métti de, man teguma leen ko, très sincèrement teguma leen ko, parce que waxuma ak yéen. Man li may wax pour sénégalais yi nga xam ne tey instant ci ñoom ñoo bëgg Sénégal, bëgg askanu Touba, li nga xam ne moom la ñu am ñu bég ci ba askanu Touba bi nga xam te ñun ñi ngi waaj a dem màggali Touba, war faa fekk ndox mu doy, war faa fekk salubrité du fa am, fekk yoon yi ubbeeku, bassin de rétention yi baax, yooyu wàññeeku, dëkk ba stable, ñu màggal ci jàmm, ñibbi ci jàmm. Ñun loolu la ñuy ñaan Yàlla. Moo tax bu ñu gisee ñu defal li waa Touba, ñun dañ ciy kontaan, parce que bu ñu demee dañ ciy bénéficier wu, parce que bu ñu demee dinañ sangu heure, dinañ jàpp heure, dinañ julli heure, dinañ ñaan lañ war a ñaan heure, parce que ndox mu doy dina am. Parce que màggalu Sëriñ Bamba bi la ñuy waaj nag, safar gi damay safar ak yéen rek. Màggalu Sëriñ Touba bi moom, ah, muy murit ak Tijaan, Xaadir ak Laayeen, ñëpp a ci am wàll. Barki Sëriñ Bamba, dañuy neex la ñu dañuy dem neexal màggal gi ba mu neex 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 neex, ñu xam ne nguuru Diomaye ak Sonko mbégte rek. Mbégte Sëriñ Bamba bi moom dañ koy boole wala mbégte Ousmane Sonko bi rek ak reegu sell bi. Ok, xaaral ma leen photo bu baax bi ngeen mere te seen xol bonati, comme ni ngeen di waxee léegi ne waa ji salafiste la. Waaw, salafiste baa ngi nii dem jàkkaarloo koo xam ne seen ndey ak seen baay bëgg nañ ko te mënuñ koo am, mi ngi nii. Gis ngeen de, lii de la seen baay yi bëgg a am te mënuñ koo am ndeysaan. Seen ndey ak seen baay buñ sañoon am lii de, amul kenn ko ci am ndeysaan. Ku toll ne xalifa Serigne Touba, muy Serigne Ba ki nga xam ne moom mooy Serigne Mountakha Mbacké mu sell bi, lii nii Seen baay buñ sañoon am ko, seen ndey buñ sañoon am ko. Te li ma leen ay murit ngeen, yéen a ngi saaga te mun leen a am lii. Ousmane Sonko am ko nag, jarul ngeen di mer, muñ leen rek. Bu demee Tiwaawoon nii la, bu demee Kaolack nii la, bu demee Njaasaan nii la, bu demee Thiénaba nii la, bu demee Yoff Laayeen nii la, fu mu mënti dem rek nii la fay am. Gis ngeen mbégte maa ngi nii, gis ngeen de, ndeysaan lii. Fatma Sara, dinaa naa la ziar naa la bu baax si sa merci beaucoup. Lii da lañ am lii, bu fekkee ne lii mooy mbét mais xam jóg may ne ko sax ba photo bi gën a leer. Kulunaay soo xol bu sedd, barki alxuraan karim, di ngeen xëy rek deewet, di ngeen jooy ba wadd. Saal bu mag bi ñëw fekk Sëriñ Mountakha mu toog, ndeysaan, loo xam ne ñëpp dañ borom mbégte mi. Ah cam ku mer taal sa gasu maam nga toog ci. Ñun dañuy kontaan ba àjjana, barki alxuraan, dañuy kontaan ba àjjana. Te nii lañ leen koy wane nag, bu demee Tiwaawoon nii lañ leen koy wane. Ah, bu demee Kaolack ci sëñ si Cheikh Mahi Niass xaadimatul umma, nii lañ la koy wanee rek. Suñ baay ju baax jooju nga xam ne dañoo bëgg lool, ndeysaan, di nuyuwaale suñu sëriñ Baye Mbaye MC, borom ree ju neex ji, waa ju baax ji, waa ji nga xam ne bi Sénégal soxlaa moom tamit moo fi taxaw def lu kenn deful, génnee doomu Baye Niass laa teg ko nele, indi li nga xam ne moom mooy bëgg réew mi ak patriotisme am. Bu ko neexoon mu doon dem Amérique de, toog fa ne américain laa, damay nekk Amérique, lijjantiwuma Sénégal la fay xaw lu fa dul xew, maa ngi Amérique nekk sama kii bu baax, nekk sama jàmm, wala ma dem toog Medina Baye gële di laaj ay addiye ñu may jox. Mais defu ko, dafa ñëw dëggal boppam. Sëriñ bi, jaar naa la bu baax, du ñàkk nga nekk ci suuf. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la tatagal, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm, di la sàkk ci yow, di la wax ne ñaanal bu baax a baax a baax. Di nuyu waa Kaolack yëpp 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 nag, waa Kaolack, surtout waa Kaolack, waa Kaolack, sama waa koñ, sama maam ya, waa Léona Niassène, maa leen di jaar bu baax a baax a baax, di leen ñaanal, di ñaanal góor gu baax gi fi mu tëdd, yàlla na ko yàlla teeru ci àddina firdawsi, moom mi nga xam ak ki mu dendal, muy ki nga xam mooy suñu maam, maam Asu Jànqa, moom tamit moo fi indi Maolana Cheikh Ibrahima Niass. Yàlla na ko yàlla fay li nga xam ne moom la ñu indil, cadeau bi ñu indil muy Maolana Cheikh Ibrahima Niass. Indi laat ñu beneen cadeau muy sëtam, muy ki nga xam ne moo nekk Baye Mbaye MC. Di ko sant bu baax a baax kilifa gi, di wax ne yàlla dafa jàmm. Namm naa la, gëj naa la gis nag, barki dem maa lay gis ci live bi, mais xam nga rek dama dem ba xataraay ba pare yundu ci suuf rek seen la nga toog, ma ne he def naa njaaxum tey. Léegi kulunaay kulunaay wuyooy kulunaay kulunaay kulunaay, yàlla leen yàlla soppi te bañ leen a soppi ay kaña, dégg ngeen? Merci Suzy. Yàlla leen yàlla soppi te bañ leen a soppi ay kaña, ndax tey moom live bi waroon naa gën a mën a teeñ ci yéen, parce que dama xaw a tawat nii, dama xaw a tawat, dama tawat nag Seydina Mohamed, feebar laa def nii, mais mënu ma toog parce que bu ma tëddee damay am problème quoi. Man bëgguma tëdd parce que bu ma tëddee rek damay kii quoi, lu ñu ko wax sax.
Mais man mënumaa concevoir ngay sëy ak nit nga ne danga koo bëgg, nga kee tam sali ñu ngi ko violé, kii ñu rey ko, ñaari jigéen ci benn journée, ci benn journée. C'est du n'importe quoi. Billaay wallaay taalaay. Temps yële rek am na tamit ku jigéen koo xamante ni tamit noonu lañ ko rayee woon. Mais loolu pour lan? Le ministère de l'Intérieur n'a qu'à prendre ses responsabilités avant qu'il ne soit trop tard. Problème insécurité Sénégal bi mu ngi commencé di ëpp loxo, mu ngi commencé ëpp loxo de, mu ngi commencé ëpp loxo. HLM ma ngi nële, booy biñ fa rey bërki démb, booy bi jàpp guñ ko ba tey. Su tayee ñu ne ñu ngi fële, su tayee ñu ne ñu ngi fële. Moo tam police mu ngi koy wër. Mooy Elimane Diouf xaw ma moom moo rey Fallou Sène fële, nan la tuddati sax, HLM. Mais imaginez ci écart 3 jours, HLM, Saly, Tamba même chose mooy xew. Ay bu fekkee demeewul noonu ay jëkkëram, dama ne même bu saaga woon jëkkëram sax, amul luy justifier rey nit laa wax. Rey nit amul lu koy justifier, amul. Nga naan ay demeewul noonu ak demee na nii, ak nu mu munti demee, amuñu droit di rey ni nu mu tuddati, rey nit. Kër Massar tamit même chose. Mais loolu léegi nit yi duñu taxaw ñu mooy li Sentinelle doon wax démb, yaa ko au Sénégal la yii yëpp di xew, ah kenn du wax, ñuy topp ay cas yu amul bopp amul genn. Au lieu Sénégalais yëpp jug xam ne seen insécurité moo menacé wu, duñ ko def de. Day nekk di kaa waa diw de lii de jaaduwul, après ñu pare si ku nekk dem toog sa kër. Ñun ñëpp nag ñu ngi sursis, lu leer laay wax. Gis nga problème insécurité bi, bu ci Sénégalais yi jugul wax si, fëgg si table bi, ñun ñëpp jàppale ni ñu ngi sursis à tout moment. Niñ def ñenn ñi mun nañu ko def maara day taali ma bàyyi sant.
Ci wëri Kocc, depuis bi ñu ko arrêté ba tey.
Waaw.
Donc enquête bi mi ngi daw. Mais ñu bari daal ci Sénégalais yi njort nañ ne affaire yi dina toll foo xamante ne nii mën nañoo jàpp que ne ay kilifa, donc seen vidéo mun na fuité. Donc ñu bari sax ñu ngi teg pression ne est-ce que vidéo Adji Sarr du ci bokk. Loolu tamit noo ko jàngatee?
Vidéo Adji Sarr comme?
Donc comme nee nañ vidéo yi mun nañoo xaar ay vidéo kilifa fuité, ñu bari ne Adji Sarr, est-ce que vidéo mun nañu ko xaar aussi ci Kocc?
Non, loolu du dëgg. Kocc, wax naa la vidéo yi mu yore.
Mais Jimbori, Kocc yor plus de 900 vidéos.
Non, waa mais vidéo ñu mu yor boo dama la koy wax nii.
Waaw.
Léegi nag nga bind ko. Xanaa àddina lu mu gudd gudd.
Waaw.
Ma dee, vidéo yi dinañ mës a génn. Xam nga ma dund, vidéo yi dinañ mës a génn.
Yan la?
Ku yor jëkkër dem njaaloo keneen la yor, ak ku yor jabar tëddee sa jabaru xarit, yooyu la yor.
Waaw. Ah bon?
Waaw, yow loolu mooy bi Kocc boo ko xoolee xam ne du ngaaka ak nelam ni sengi nawet. Yow tamit.
9000 vidéos yi mu yor yëpp.
Vidéo yooyu loolu la ñiy génn ci internet bi di wax, ñii ñëpp dañuy fen, yorul seen dara, xamuñu sax Kocc. Man maa la ko wax.
Donc vidéo Adji Sarr bi ñu ci bëgg a xaar, man moo ma jaaxal.
Non, dañuy fen nag, amu ci. Ñii la yor seen vidéo. Adji Sarr bëgg ku ko génneel vidéo nga naa ma lan?
Ah bon?
Bu ko amoon du ko génne. Waxal, bu ko Kocc amoon du ko génne bu yàgg. Waxal, amuñ dara. Adji Sarr kenn amul vidéo am, bu ko amalul boppam kenn amalul ko dara. Yooyu ay wax la rek. Kocc xaar vidéo Adji Sarr génn ci Kocc.
Waaw.
Kocc moom léegi dañ ko bëgg a jiiñ comme ça daal moom télévision Yàlla la yor quoi.
Ah, en tout cas.
Xam nga Kocc yorul télévision kenn. Nit ñi ñoo doon yor ay vidéo di ko envoyante. Couple yi tamit ñoo doon envoyante. Am ñoo xam ne tamit dañoo yor seen auberge ba pare monté fa ay caméra, nit ñi di dugg ñuy filmer nit ñi te nit ñi yëguñu ko.
Lànk gi Moom du Kocc, yow noo ko jàngatee?
Yooyu kese la. Kan?
Moom.
Waaw.
Dafa lànk moom ci kanam enquêteur ne moom nekkul Kocc.
Non, nekkul Kocc kay, moom kii la, turam bi nu mu tudd?
Ibrahima Diouf.
Ibrahima Dioum xaw Babacar Dioum.
Babacar Dioum Waaw.
Moom Babacar Dioum la kay. Kocc Barma li mu liggéey ci réew mi moom day Kocc, moom du Kocc de. Kocc ku baax la. Oui.
Donc loolu la wax ne moom.
Moom Babacar Dioum la, du Kocc. Waaw, Babacar Dioum moom la. Mais nañ tànn si Babacar yi ba xam Babacar bi, Babacar yi li taxoon Babacar yi di def lu baax, moom ban bi mu tuddee Babacar ba pare lan lu baax la doon def. Xoola, xam nga lan la ñu lay jiiñ ngay miim rek, loolu si boppam xoola moo njëkk di tilim. Léegi bu du Kocc, laaj ko lu tax ñu ko koy jiiñ. Waxal. Man mi dul Kocc de koccaluñ ma. Yow mi dul Kocc dañ laa koccal.
Déedéet.
Lu tax moom ñu kocc koccal ko? Bum ñu sonal nag. Xam nga neel kii mu baal ñu waay. Moom nel bi mu wattu rek fu mu toll nii buñ ko tijji woon dañ see war a wax tëj ko. Ah, fa xaw ma ku ko nel. Nga xam ne karaw desu si. Ah, mu nekkaat fii bëgg ñoo ray ak du ma kocc.
Donc d'accord, ñu bari ñu ngi jaaxale ci situation soxnaam, parce que bu mu mujjee ngénte yàggul naam Kocc vidéo yu bari yi nga xamante ni xam gis nañ ne moom moo ko moo tax mu fii te génn. Tey jabaram en tant que jigéen bu jékki-jékkee ñu jàpp ko ci borom këram ne moo doon jël vidéo yi di ko.
Way paa bi bu demee ba xàmmeewul buñ bojj ak buñ boxom.
Mais Jim.
Way.
Xale bu jigéen bi.
Waaw.
Bi mu taxawee ci kanamu Maître El Hadji Diouf.
Waaw.
Devant la barre.
Waaw.
Dafa ni Fallou Fall Moo ngoon ko doon njëkkataan. Jël ay bant.
Waaw. Waaw.
Ci awraam.
Waaw.
Jël ay baaraamam di ko dugal ci awraam.
Waaw.
Maître El Hadji Diouf laaj ko encore question bi, xam nga avocat bu mel ni Maître El Hadji Diouf.
Waaw.
Jàkkaarloo ak yow.
Waaw.
Di la poser question.
Waaw.
Di la sëqatal.
Waaw.
Di la gësëm. Di la poser question ay pièges, mais nga taxaw rek, xale bi taxaw zëmm zëmmaar.
Waaw.
Xeful, raful, ragalul dara. Jàkkaarloo ak Maître El Hadji Diouf face to face.
Waaw.
Loolu noo koy jàngee?
Non, xam nga lu ma xam.
Waaw.
Man mënuma àtte xale boo xam ni sa yaay dafa taxaw, ay junni junni nit ne ko déet, mu ne waaw. Ñu naan sañoo def loolu. Yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Dégg naa la.
Kon xale bi loolu mu def commencement la rek. Mun na def lu ëpp loolu.
Yaa ngi ne xale bi c'était bien préparé.
Non, dégguloo ma, dama ne.
Da nga koo sawar.
Xam nga dégguloo ma. Xam nga tey xale boo ko taxawee jàngal ko ñàkk teggin, mënta weesu magam bi mu bokkal deret, nga ne ko nee ko moo la violé ba pare. Faal faal bu maree jigéen bant la ciy dugal. Amul lu fa mën a dugg lu dul bant.
Et puis sa rakk aussi.
Da ngay déglu rek. Xam nga tey bu demee ba xool ji góor lii dugg ci yow ba wan ne la kii ne du sarak ba nga koy xemmem bay dem ci kawam du bant.
Déedéet, déedéet.
Fena nga fa.
Waaw, feneen nga fa kay.
Waaye.
Fen bu yaatu sax.
Waaw, dafa naa ni li ko coxataan ba animé ko.
Waaw.
Ba mu dem ba war a dem ci kaw xale boobu.
Waaw.
Du ci roof bant.
Mais Jimbori, tey li nga defoon tey 5 ans ci ginnaaw.
Waaw.
Fàtte nga ko.
Waaw.
Xale bi ne leen 5 ans yi si ginnaawam ba léegi muy fàttaliku li ko Fall Fall doon def.
Waaw, non, loolu dañ ko koo digal rek. Mi ngi koy fàttaliku.
Waaw.
Loolu dëgg la. Xam nga ndax lan?
Ndax lan?
Doo amee sa mag ngeen bokk benn deret, nga si say pexe ñu tëj ko ci kaso, noo koy fàtte?
Waaw, wax nga dëgg de. Bu dee bu kii bu dee nit.
Waaye mag kenn du ko effacé. Mosoo gis diw sama mag la woon nekkatul sama mag. Falam sama doom la woon nekkatul sama doom. Sama la woon nekkatu ko. Ci benn point dong la ko Yàlla def ci dundu nit. Xam nga mooy ban? Sama jabar la woon nekkatul sama jabar. Foofu rek la am. Sama xarit la woon nekkatul sama xarit sax amul. Benn point la am ci dundinu doomu aadama, mooy sama jabar la woon nekkatul sama jabar. Mais sama mag la woon nekkatul sama mag amul.
Amatul, oui.
Sama xarit la woon nekkatul sama xarit amul. Lii amul. Sama yaay la woon nekkatul sama yaay amul. Sama yooyu daal, sama rakk la woon nekkatul sama rakk amul. Xoola ñoom bu ñu toogoon xalaat ànd ak ay boroom xel.
Waaw.
Bi ñu jëlee oto, est-ce que nit dina jël oto di dem pour jëli ji sa gàcce? Man bu ma leen jege woon waxtaan ak ñoom, dinaa leen dama leen di wax ni dil bi di tege bala ñu caa yegg.
Mais ndax ba muy ñëw tey ak man ni ma gisee ñëwoon.
Waaw.
Ñëwoon tey tribunal pour am gàcce.
Waaw.
Dafa ñëwoon tey pour yóbbu ndam li.
Waa léegi dama lay wax benn affaire.
Waaw.
Tey jii yal na ko Yàlla wëlbati ginni ko ba li mu nekk mu bàyyi ko. Fallou Fall tamit Yàlla bu Yàlla def ci xolam mu fayu, parce que ay bokk ànd rek moo leen jig.
Dégg naa dafay baal, man dégg naa loolu.
Xoolal Fallou na xam ni rakkam rakkam la.
Waaw.
Tantaam tantaam la, papaam papaam la. Parce que tey moo wax la benn affaire.
Waaw, vas-y.
Tey wax dëgg Yàlla, Fallou Fall bu amoon yenn jafe-jafe yi, exemple, Yàlla jël bakkanam.
Oui.
Yow ñemewoo ko suul, man ñemewu ma ko suul.
Déedéet, déedéet.
Ñu wër ci tribunal ba yépp dañoo defal Yàlla. Mais kenn ñemewu ko see suul, mais papaam mun na ko suul, mun na suul papaam.
Oui.
Tantaam mën na dogal ci moom, mën na dogal ci tantaam. Moom mën na dogal ci rakkam boobu, rakkam mën na dogal ci moom. Mais xam nga rakk ji lan la damm te àggagu fa, est-ce que xam nga ko?
Déedéet, xaw ma ko.
Dinaa la wax loo xam ne rakk ji damm na ko te àggagu fa.
Lan la?
Mooy bu demee sëy, càmmañ lu koy dox digganteem ak jëkkëram effacé na ko. Ku ko takk bu la neexee ñuus, kenn du àdd.
Laa ilaaha.
Bu la neexee nokk ba mu day de.
Kon rakk ji kon tey ñàkk na magam définitivement.
Déet, man kay man du ma wax de, man damay làkk rek bacc. Effacé na benn affaire bu xam ni bu sëyee loolu du ca am. Xam nga nit dina yore rakku nit sóoraale càmmañam. Am na wala amul?
Di ko tas loolu aussi tamit Jimbori, ban jàngat nga ci am?
Nga ma ci am benn jàngat, ni mu doon def jëkkëru jàmbur yi rek noonu lañ ko defal.
Ah bon?
Waaye bu dee moo ko def, amul beneen jàngat.
Soxnaam.
Non, ma ni.
Waaw.
Soxnaam bu fekkente ne waa ji liñ koy jiiñ moo ko def.
Waaw.
Lim doon def nit ñi lañ ko def rek.
Amul leneen. Ban yërmande lañ koy def? Dañ ko jiiñ, bu dee moo ko def dëgg la. Ñu ne dañoo publier nit ba kooko dee, ñu ne ko dindi vidéo, mu ne jox leen ma jaxal yi. Kooku ku koy ñaanal njekk?
Doy na waar de.
Man de duma ko ñaanal njekk. Waaw.
D'accord.
Comme da ngay jaay bon rek. Xam nga njugub ba mu juutoo ne day day Yàlla dafa day boppam. Waaw. Noo mel ren rek sa yéene la woon daaw.
Yàgg nga ko wax.
Oui. Moo wala nit nu mel ren. Yéeneem la woon daaw de, jarul yërëm. Léeg-léeg mu ñëw nga naan ko non, dommage daaw xam nga ndege ni si ñi ngi kii. Fekk xol bu bon ba ca moom sax xamoo ko.
Ok.
Am na ñu xam ni danoo bon.
D'accord.
Waaw. Yéene moom balu teng si la, boo ko dóoree si miir boo gaawul puus yow lay dal.
Ok.
Waaw.
Dañuy jàll dem.
Boo dóoree rek mu bonde ñëw si yow.
D'accord. Dañuy jàll dem ci feneen.
Waaw.
Yaakaar naa ay at ci ginnaaw loolu ñaar ñooñu nekkoon nañ actualité. Ren ñu ñëwaat nekkaat actualité ci Mia Guissé ak No Face. Je pense que ni jot nga dégg wax yi nga xamante ni nii waxante nañ ko. Gis nga ki nga xamante ni moom mooy No Face moo ñu ko génn ne 2014 2024 bi ñaari yoon la ci déggante ak doomam, te bi muy def anniversaire maanaam amul accès ci doomam, xamul ci lan la ne. Donc Mia génn na tontu ko ne ko bu bëggee jot doomam wala mu bëgg a gis doomam, am na ci ñeneen ñi nga xamante ni moom la foofu la war a mën a jaar. Donc dégg nga lu mu wax, nee na école am No Face fay ko parce que xale bi bi ñuy xool ci année bi donc ay millions lay dépensé ci école bi te amaana gisu ci bokk soutien papam à 100%. Coow li am ci diggante ñoom ñaar ñoom ñëpp, ban jàngat aussi nga am ci coow loolu Jimbori, Mia Guissé ak No Face ak jigéen?
Waa Waa xam nga Abdou Khoudia, man affaire No Face danga ma daan gis ma toog fii ni No Face bu may
téléphone bi ñu gën cee
Ah, dama doon partage waaye ku comme mënuma partage ne gars yi partage quoi. Xam nga dama doon xool ne gars yi na bu ma yoroon doom bu jigéen sax No Face laa koy may.
Ah bon?
Loolu laa daan wax.
Bi affaire yi doog a xew.
Waaw, yow gis nga ko boobu ba léegi.
Waaw.
Parce que waaw, mais Waaw, mais affaire No Face affaire bu garaaw la quoi.
Moom ngay far quoi. Waaw.
Parce que xam nga 2025 bii ñu nekk nii.
Waaw.
Ñi nga xam ni seen kanam du la doon jox kanamu kuy def nit lu metti yépp, ñoom ñoo feeñ.
2025 bi.
Parce que barki dem bañ la wanee Kocc da nga ne kii boo ko gisoon munta nekk di def lu bon.
Man loolu laa jàpp.
Mais No Face tamit xam nga doo ko gis naan munta nekk di def lu bon. Man waxuma ni dafa def lu bon. Mais am naa ay info yoo xam ni ci ñu xam ni dañ daan teewee ñoom ñuy fe ñoom bi ñuy sëy ak yépp tuuti ci seeni wax.
Ah bon?
Way.
Comme problème bi foofu la démarré bi ñuy sëy.
Wala démarré de. Est-ce que xam nga Mia?
Waaw.
Daanañ dem ñoom tëggi ji soirée. Ah.
Waaw.
Day jooy ba yegg fomp rangoo ñi way soirée bi doog a ñibbiwaat.
Jamono bi muy seeg No Face.
Waaw, ñi ma ko wax duñ fen. Xaw ma Mia, xaw ma No Face. Xaw ma leen xam nga. Mais xam naa Yàlla xam dëgg. Te man boobu ba léegi ban taxawaay laa taxaw pour défendre No Face. Mais yii ma yëg nii mënuma si continuer. Ba pare ma wax la dara. Li No Face di def nii, xam nga lu ma la wax. Nan la xam nga nan la mel. Day tax bu ëllëgee képp ku nekk ci problème bu mel nii kenn du la yërëm.
Da nga bëgg wax ni day affiché loo xamante ni.
Non, nekkul. Vraiment li ma mujjee yëg nii te muy dëgg. Te lu mat 12 personnes yoo xam ne xam nañ leen, ñu xam leen, ñu xam leen. Seen si ñoom laa jëlee information yi.
Lu waral changement bi? Mia Guissé ak No Face bu ci musaan waxtaan côté No Face ngay taxaw.
Waaw, parce que dama yaakaaroon ni femme bi dafa bëgg a tas kese. Moom lan moo tax mu dem Amérique rek tëdd fa bañ a ñëw? Doo leen ko ko laaj. Lu tax mu tëdd foofu rek moom bañ a ñëw moom? Te tamit doom bi ñuy laaj, doom bi muy laaj mos nañ ko ko jox. Biñ ko ko joxee nan la def? Bi muy dem dakaa sànni fii dem yoonam. Am na wala amul? Mais moom bataille psychologique lay def ak femme bi. Bu gisee muy waaj a génnee kaset.
Waaw.
Wa ilaa moom wala moom muy waaj a génnee dara. Day attaquer femme bi parce que femme bi su amoon cassette nii, dootoo focus ci cassette bi, da ngay focus ci vie privée femme bi pour yàqal ko.
Dëgg la.
Ba pare xam nga lii nii lii. Xam nga lan la lay jàngal pour mu leer ci yow.
Mooy.
Mia Guissé ak waa ji bi ñuy ànd di way. Temps yooyu est-ce que mos nga gis Mia mu ànd ak beneen waykat bu dul moom?
Ñoom ñaar ñoo ànd ñu daal sëy.
Non non, xaar tuuti ma ni ndax mos nga gis Mia Guissé ànd ak beneen waykat bu dul No Face?
Waaw. Ok, comme genre featuring, d'accord, dégg naa la, non non.
Kon da ngay xam ne No Face boppam rek a ko ñor. Parce que mënuloo way temps boobu yépp te amul ñuy soxla featuring pour yow ci femme bi.
Dëgg la.
Lu dëgg. Parce que daf ko doon notu xel. Notu xel. Am na yoo xam ne Abdou Khoudia mënu ma ko nettali fii sax, da ngay waaru de. Te man ñooñu mënuñoo fenandoo quoi, ñooñu mënuñoo fenandoo. Te ba pare li ma ci gën a naqari mooy buñ daan dem di tëgg ji ay programme, femme bi day dund lu métti, day jooy di jooy ba yegg fomp rangoñ yi wayal ko ba pare toppaat ci yagar yagar yi dem.
Mais loolu doy na waar ah.
Non, ëpp na waar matu tool. Am na ñoo xam ne bu yeboo ñu wat seen sikkim yaa da ngay wat seen si yor sa sikkim, xam nga mbuboo bindu arxuraan, ndekete yow sawaay jëfinu iblis yooyu tamit sawaay nañ ci def ndànk de. Affaire No Face ak affaire Mia Guissé mi, ku ko topp di wax rek, man dama jàppoon ni femme bi dafa bëgg a moom boppam rek pour dem.
Waaw, ñu ba am na sax ñu bay dem naan non, Jimbori day dal ci kaw Mia Guissé yu bari.
Non, man dama lay wax benn affaire, man loolu laa foog.
Boo musaan wax ci moom.
Waaw, mais loolu laa foog. Xam nga man wax naa la fii ne la Abdou.
Waaw.
Man sooy seet su ma mënee compter ñi may informer dafay bari. Léeg-léeg mun naa di wax, mais ñooñu buñ paree ba indi.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, munuma gis dëgg.
Waaw.
Munuma gis dëgg di wax fen.
Tout à fait, ouais.
Waa ji li muy def nii, li muy def nii, da kaa war a bàyyi. Lan moo tax nanguwul a ñëw ci dëkk bi? Lu tax nanguwul ñëw ci dëkk bi? Ko xam ne nekk nga ak moom, nee nga bëggatuloo ko. Wax dëgg Yàlla. Am na loo war a signer pour moom moo tax nga daw. Wàcce ko fi. Am na lu mu war a signer moo ko tax a daw. Bañ koo signer tax mu daw. Pour mu leer.
Kii bi divorce bi wala.
Ak du ñëw signer ko. Waxal. Ba pare nekkaat di wax ci femme bi. Ba pare boo ko signéwul, gel bi day taxaw taxawaayu soxna. Boobu ba léegi loo ko jox, joxoo ko dërëm. Non, kii nañ wax ak moom.
Moom No Face.
Déet, dama ne bu li muy def nii.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Dañoo war a wut ku wax ak moom. Man wër naa numéro ba sonn, mais bu ma ko gisoon damay wax ak moom.
Li mu Ne tey fexe naa la tout ba image yi sama doom daan gis, mais fexe ba mu fàtte ko.
Yaa ngi dégg.
Ñu bari ne daka daan dóor ci kanamu jabaram. Adamo, dégg nga, nee na No Face dafa dóor Mia ba mu avorté. Loolu waxi Adamo la. Loolu tamit noo ko jàngatee?
Non, xam nga bu nee la.
Waaw.
Dafa am image boo xam ne damay fexe pour sama doom Bañ ko di fàtte.
bañ ko di fàtte. Waaw.
Image boobu nekkul lool de, man duma ko wax fii. Wax dëgg Yàlla dama lay wax rek. Man moom dëgg bu ma ko gisee. Man dëgg laay xeex, dëgg.
Waaw.
Kenn joxuma dërëmam. Kenn du ma gis ma taxawaalu fenn, xanaa këru ñoom Waly Seck te foofu sama kër la.
Kër la,
Du dëgg. Waaw, mais dama lay waxal rek. Xaw ma Mia, xaw ma No Face.
Waaw.
Mais image boobu, loolu bu génnee image boobu mu lay wax, yéen a jàpp ni image la nii rek, mais loolu leneen la.
Bokkut ak li nga xamante ni ak ma laaj.
Non, loolu leneen la. Loolu leneen la. Dëgg. Nañ ma bàyyi ma dundandoog sama doom, te yow daa nga dund ak sa doom. Yaa ngi dégg. Waaw, sa doom di am lu muy gis, wax dëgg Yàlla, mais yow non, kii na yam quoi.
Mais li muy gis nekkul ci.
Non, xaaral, waa ji na nekk gentleman. Xam nga lu muy wax. Bu dee day yore femme bi mu yore ko, yorewul femme bi mu libéré ko. Lu dëgg. Ba pare femme bi, est-ce que xam nga ku ko jig la? Ñoom dañoo sëy rek àddina xam leen.
Waaw, vraiment tey ku leen xam ci ñoom.
Waxal rek.
Ñoom ñaar nga xam.
Te tamit xam nga waa ji nu ma ko jàppee comme man la mel. Est-ce que xam nga moom jàngul? Lu waay wax day jàpp ni yow li mu jàngul moo tax nga bugg ko classé foofu.
Moom No Face.
Te du déglu. Dégg naa nit la ko xam ne du déglu kenn.
Daa dëgër boobu.
Non, ñu ko fréquenté, man wax naa la 12 personnes yoo xam ni xam nañ leen bu yàgg, daan ànd ak ñoom bu ñuy dem ci soirée yeeg yooyu yëpp. Ñoo ma informé te ñooñu mënuñoo bokk fenn, te kenn ku ci nekk bokkook sa moroom foo nekk, te lu ci nekk wax na ko. Am na yoo xam ne nii sax du ma ñëw fii di ko wax. Duñ la taxaluñ la jabar pour nga ray ko su ko xam ne dafa nangoo sëy. Du dëgg. Wax dëgg Yàlla. Ba pare tey Moom boo ko tegoon ne ko bi ngeen daan dem di defi soirée.
Waaw.
Lu Mia daan jooy, est-ce que dina la ko wax?
Moom moo fi.
Xam nga man duma ko fi wax.
Waaw.
Laaj ko lu mu doon jooy. Lan la ko doon def ba muy jooy? Kii sax dafa gore, yow ko xam ne da nga koy jooyloo ba mu yegg mu fomp rangooñ yi.
Waaw.
Ya wayal la ba mu neex toppaat ci yow lambar lambari dem. Waxa rek. Ba pare bërki démb xam nga communication wu ndekete mu ne ko xam nga ni ngay def ba gis sa doom.
Ba gis sa doom, waaw. Boo ko soxlaa am na.
Waa léegi soxla na ko.
Waaw.
Na ñëw fii.
Da nga jàpp No Face du ñëw Sénégal.
Dégguloo ma.
Waaw.
Xaaral ma wax la moom daal moom na ñëw. Am na yoo xam du ma ko wax fii. Na ñëw. Ba pare tamit. Numéro téléphone bi.
Waaw.
Bu ko doomam woowee.
Waaw.
Kan moo def numéro téléphone bi ci téléphone doom ji?
Moo jaaxal na ma.
Non yaay. Xale bi mënul jékki-jékki xam sa numéro.
Wala mu koy message et tout ça waaye.
Non, message yi nee na yegsi na ci moom.
Nekk ci moom, waaw.
Waaw, kon kay yaay ji moo ko ko defal. Am na wala amul? Ba pare góor ak jigéen dafa am foo xam ne buñ fa xëccoo. Bu coow li dangee ba dang. Am na ci côté góor gi mooy bàyyi coow li mais du nekk jigéen. Mais jigéen bi moo bàyyi coow li, waa ji téye coow li. Kan moo génn ci internet bi? Du moom.
Waaw.
Di wax.
Moo def.
Mais yooyu yëpp jaru ko. Bu fekkente ni moom am na ku fi génnoon naan daf ko takk. Bi mu fasee kii.
Waaw.
Am na wala amul? Kon loolu mënul nekk. Femme bi bu dul woon succès bi, No Face du ci topp di wax. Succès bi lay waxal mais waxul ak Mia.
Donc Mia nee na ko na ma bàyyi ma liggéey relation la jeex na.
Non non, en tout cas daal man moom am na yoo xam ne nii moom Abdou Khoudia maa ngi koy jéggalu nit ñi. Du dëgg.
Waaw.
Waaw, mais am na yu bëri mënuma koo wax. Wax dëgg Yàlla. Parce que tamit moom sama nawle góor la.
Waaw.
Mais na góore bàyyi kii mu dem, moom tamit mu dem seeti leneen. Du dëgg. Bërki démb dégg naa ko mu ne kii sama Mia sama rakk la.
Waaw.
Sa rakk di nga ko def noonu.
Même waaye bi mu génnoon loolu la ci wax.
Non non, kii du raxam quoi, wax dëgg Yàlla. Man daal bu doon man sama gis-gis mooy.
Mooy waaw.
Gi bokk na ci lu Yàlla gën a bañ te mu dagan mooy fase bu dem mënta am. Nee na nga bàyyi ndànk. Mais nii mu na ma def. Wax dëgg Yàlla dafa doy waar.
Jàppoon da ko bëggaat ba léegi.
Nga ni?
Jàppoon da ko
Non, koo bëggaat doo ko def nii. Non non, buy liggéey.
Waaw.
Jàppale ko si liggéeyam rek. Wala du noonu. Mais boo génnee tey bu doon xam nga femme bi mi ngi ci defe naa buy def promo wu cassette.
Waaw.
Yow nga génneel ko vie privée.
Day yàqu de.
Ban cassette lañ ciy déglu? Vie privée la ñuy déglu, dootuñu déglu cassette bi.
Da nga yàq, da nga jàkkaar ne No Face day yàqal.
Da koy yàqal kay, parce que fu mu toll nii bu bëggee def tournée internationale.
Waaw.
Rek si la jaar si doom bi nii. Léegi yow dootoo bàyyi xel ci tournée internationale bi, dootoo bàyyi si way wi muy génne. Si vie privée am rek ngay nekk di si wax. Waa ji lu muy def nii wax dëgg Yàlla ak li mu wane noonu ci kanam gi ak si kim beeg yooyu. Vraiment bu dee loolu la bëgg a jikko woon nañ ko wat quoi. Nañ wat si kim bi ah.
Mais aussi pour man am na droit tamit Jimbori yi soxla doomam boo ko jot ko.
Non, léegi da ngaa soxla sa doom.
Waaw.
Lu la tee ñëw fii?
Mais fu mu ne dafa
Mais xaar ma la xam nga tey.
Waaw.
Nañ waxante dëgg, bu fekkee dafa am si këyit bu mu war a signer.
Waaw.
Libéré nit. Mais moom doom bi mu xam nga dafa doomam dañ koo nee na dañ koo téye en otage.
Waaw.
Du noonu.
Waaw.
Mais moom dafa téye Mia Guissé en otage.
Parce que mi ngi naan lii may def nii dama bëgg bu ëllëgee nga xam ne sa papa abandonné na.
Déedéet, xam nga doom ji rek bu doon wax fu mu toll nii musiba am. Yaa ngi dégg, mais dama ne moom téyewul femme bi en otage.
Si.
Waxal, xam nga moom dañoo téye doomam en otage, mu téye doomu jàmbur en otage. Kayit bi boo ñëwul signé ko, femme bi lan lay def? Ba tey day bàyyi xel ni mi ngay jëkkër.
Tout à fait, waaw.
Am na wala amul? Tey jii bu defoon faux pas moom femme bi, mais waa ji si kaso bi la koy def. Waxa rek, lan nga bëgg?
D'accord.
Doom boo xam ne yow nee na ñëw nga ba fii ñu yëkkati ko jox la. Bi ngay dem aéroport la ñu yëgee ni yaa ngi dem nga sànni ko fa. Waxal, kon yow soxla woo doom bi, da nga soxla pour yàq.
Waaw, en tout cas doy na waar.
Dama ni xoolal, góor da ngay nekk góor. Wax dëgg Yàlla, man moom bi may wax xaw ma ci woon lii lépp. Mais wax dëgg Yàlla, billaahi wallaahi wa taalaahi. Xoola ñi ma wax ñëpp. Da ci am kenn ko xam ne bi ma koy xam nekkuma ci réseaux sociaux te musul feeñ.
Billaahi, te xoola ñoom lu ñuy jaay kooku moo leen ko ëppale. Du dëgg. Wax dëgg Yàlla. Non, kii nii, femme bi nii day bégale mais bégul de.
Moom mi yaa.
Barki Seexu Tiijaan bégul.
Daa am lu ko metti loo xamante.
Non, métit la àndal nii. Parce que xam nga Xam déedéet, déedéet, xam nga déedéet, li mu daan dund boole ko ak jooy yeeg yu kenn xamul di ko dund, ñëwaat dem ak boppam tamit boolewaat ko ak jooy yi nii, mais waa ji lan la nar waxal.
Jeex na bu mu jógee. En tout cas doy na waar.
Non, même buñ koy jàppale nii tey, bu ma ko doon jàppale man, xam nga la moo tax man ma pare ci moom. Këyit biñ ko signé loo, lu tax nanguwul ñëw signé ko ba pare, nanguwul jaar Sénégal sax? Waxa rek, am na wala amul? Ba pare kenn ci parent wu Mia Guissé woo ko ne ko sama doom laa soxla.
Déedéet.
Woowu ci kenn. Léegi moom showbiz la woo quoi, réseaux sociaux la woo.
Waaw, toog teg live am.
Waaw.
Vidéo am di.
Non, xoola, pour man nii dama jàpp ni boo bu mu bu génnee cassette bu mu la bettan.
Da nga jàpp ne day dawal promo am quoi.
Moom saa Waaw, bu génnee cassette du ma bettan.
Moo fees waaw. Day showbiz quoi.
Non, day so non, li mu nekk ak li nit ñi nekk moo nekkul benn. Li mu nekk nii ak li nit ñi nekk du benn. Dama lay waxal dëgg rek, man damay wax rek te Yàlla dong tax. Billaahi wallaahi wa tallaahi. Ak Yàlla bu ma gisanteeg yonent Yàlla Muhammad. Ñi may informé noonu. Sànq bi ma gisee information yi ak preuve yi. Xoolal sama yaram bi yëpp a dee.
Kon ba tey yow gëmoo ni.
Non, yi ma doon wax fii. Ndekete man sax dama doon tooñ femme bi sax di si dolli. Lépp sawaay la. Lépp sawaay la. Lépp moom la.
Waxoon nga fi No Face da ko muur. Kan
Ngeen muri ko, ndekete femme bee muur boppam de, No Face muuru ko sax.
Des fois damay toog sax nit ñi di loolu ay ree jàppale ne leen.
Non, waaw, mais ndekete femme bi.
Da ko muur ba pare.
Ah non, ku leen xam ak seeni dëkkandoo. Ñooñu laa jot. Du dëgg. Ma ni ndekete femme bi sax moo doon muur sawaay. Loolu laa lay wax ah. Wax dëgg Yàlla, parce que tamit xam nga ba benn erreur lañ def.
Mooy.
No Face bàyyi na Mia Guissé, n'est-ce pas? Doomu Mia jël pee ci Alxuraan.
Tout à fait waay.
Kon kan la?
Mia la.
Kon Mia moo doon lëma sawaay ndekete. Dam lay wax rek. Sawaay ci tappale la ne de.
D'accord.
Ndekete boo ko gisee nii mu wax nii. Non, man moom daf ma convaincre na vraiment, parce que bi ma ko gisee noonu. Et puis mu ne ma ci isbu yi laa nekkoon rek, ma ne kii du caaxaan. Xam nga jàppe ko loolu.
Kon image yi ngay wax que ni bi Mia ne des fois day ci xale bi pour mu bañ ñi gis yenn image yooyu, kon da nga jàpp nekkul ci mook yaayam ak papa.
Kan?
Mia lu mu wax.
Non, loolu moom gëstu leen ko, mais du fi ngeen ko foog de. Wax dëgg Yàlla. Waaw, non, image yooyu du loolu de. Wax dëgg Yàlla, dama lay wax rek. Waaw, image yooyu sax moom dafa war a fexe tëj gémmiñam, parce que mu ngi keroog mi ngi naan xam naa loo xam ne bu ma ko waxoon si Mia maa leen ko gën a xam naa ndek xamu ci dara. À tout moment mun na ñëw wax si lu ñaawa, dama lay wax rek. Parce que liñ ko amal moom amalu leen ko de. Liñ ko amal amalu leen ko de.
Kon ku nekk amal na sa.
Non, xoolal waa ji. Ma wax la dara. Yoroon na jikko ju nice nii nii. Mais siiw gi daal bi mu ñëwee, da cee po da dafa àndaaleeg yeneen jikko yoo xam ni koo wax mu ne comprendre loolu bi mu siiwee ba léegi. Ci la ci yokk yooyu quoi. Xam nga am na ñoo xam ne siiw jigu leen ah.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla.
Mais lu mu yore bu ko génnee ndaw si mun na yàq.
Non, yorul dara. Moom lañ yoral sax mu naan lan. Non, dam lay wax rek, moom nag fexe pour ñëwee ne ñëwee suturaal nañ ko de. Dam lay wax rek. Suturaal nañ ko de. Li ma non li ma gis suturaal nañ ko de moom. Dam lay wax rek, loolu buñ ko génnee moom moo dul baax. Xam nga lu mu lay wax. En tout cas li may wax daal. Wax dëgg.
Mais loolu yow teg nga ci bët naa munoo ko.
Non, xaw ma de, dam lay wax rek loolu noonu bu doon man la, man damay jënd glace, mais toog na le di yuuxu, di dugg ci live yi, di génn di def ay vidéo yooyu nañ ko bàyyi. Sama doom, yow ñu ngi la jox sa doom nga wàcc ko fi dem sa yoon, sànni ko fële ba yaayam moo dem jëli ko, mu joxaat la ko, lem ay yéreem yépp, nga nekk ci lu la neex. Xam nga nga naan lan? Non, sa waa jooju trompeur la de. Man dama ne woon bu ma yoree doom moom laa koy may, du ma ko may de. Dama lay wax rek.
Danga waat na sa doom.
Yée kii boo ko mayee doom di nga tàpp sa loxo si loo xamul de. Dam lay wax rek, No Face trompeur la de. Dam lay wax lu leer, barki Seexu Tijaani, trompeur la. Parce que xamal lu tax?
Ma wax la dara. Xoola ñi ma wax man ñi ma wax. Billaahi wallaahi ñooñ duñ fen. Am nañ lu xam ni boo koy wax sax moom day nànd. Day nànd.
Quoi moom.
Non, day nànd carrément. Ñi nga xam ni man dem naa ci ñoom uti ay information. Bi ñuy doog a commencé fu ñu jaar dem naa fa laaj. Parce que tamit munoo continuer di wax rek.
Déedéet.
Barki démb dama ne man maa ngi continuer di wax rek. Damay dem wuti information.
Waaw.
Mais xoolal non sa waay gëstu leen ko de. Dem leen ngeen gëstu ko bu baax. Yi muy wax nii wax dëgg Yàlla day affiché ye day affiché kaboy dawal indo ah. Barke Rasulaay du lool de. Ko xam ne nii sa waay yow yaa ngi ko takk rek xam nga seen affaire jolli. Te temps yi ngay ànd ak moom danga ni yow ak moom kese nangu woo sax mu way moom kese.
Moom kese waaw.
Waxal rek. Yooyu rek xoola tey boo ko doon poser question laaj ko lu tax bi ñuy siiw ñoom moom mënta way wayu boppam kese mu bàyyi Mia way kese moom kese way bu mu way bu Mia way mu ànd ak Mia si way wi. Laaj ko ko lu tax.
Daa am lu tax.
Am na lu tax. Ba pare nangul mu ànd ak keneen encore.
Pour def
Fixé ko ci boppam rek. Moom vraiment joué na ci lu bëri. Mais bi mu duggee ba ci biir li femme bi xalaat ak moom li mu doon xalaat ak li ak ñi leen doon dimbali li ñu nar ci ñoom ak li waa ji nar nekkul benn de.
Amul mbetteel aussi.
Xam nga lu mu la
Ci jublu bi ci Mia. No Face est-ce que amul mbetteel ci Mia parce que est-ce que jàppul woon ne tey bu ko bàyyee donc Mia du yegg si fii mu yegg si?
Non, man li ma jàpp man pour man dama defa ne dafa defa ne bu ko bàyyee du dem.
Waaw.
Loolu la rek te femme bi mi ngi dem. Moom bu fekkente ni moo doon yor femme bi moo doon tax femme bi di dox. Pour lan mu bàyyi femme bi moom doxul? Mu femme bi di dox. Kon kay femme bi ndeke de moo ko yor di ko doxal sax moom. Moo yow tam man de boo ma bàyyee ma bàyyi la damay fexe ba foo doxee ma dox. Waaw, mais yow dangaa dem ba sax yow say affaire yaa ngi ko bëgg a doxal ci bësu femme bi.
Bësu femme bi.
Waxal rek nit ki da ngay góoree xanaa loo boo ko bàyyi woon ndànk femme bi. Libéré ko yombalal ko lépp ñaanal ko Yàlla dem toog. Xëy na sax mun na dem ba ëllëg xelam nekkaat ci yow. Góor si njàmbaar dañ koy bëggee mais du leneen.
Wallaahi.
Jigéen bi nee na la doy ñaari nit bu ñu bokkee di lekk si ndab. Kenn ki jékki-jékki këpp ndab li boo suurul tamit sa xel war na dal. Lu dëgg. Bàyyi nga ko bàyyi na la mais yow tam Mais nekkal ci leneen.
Nekk ci leneen. Tout à fait waaw.
Mais chaque jour nga bëgg ñu indil ay problème mu Mia aussi tamit bu yàggee dañ ciy sonn.
Ciy sonn.
Wax waxal am na wala amul?
Waaw, loo Wax bàyyi.
lu dëgg. Ay maa ko doon wax dégg naa muy sol lii maa ko doon ndekete yooyu yëpp du dëgg de du dëgg. Du dëgg de non du dëgg de li ma lay wax dafa leer de. Man du ma wax fenn. Billaahi wal kitaabi barki Seexu Tijaan ak barki Baay Ñas mi ma yaakaar. Ak tarixa Tijaan Yàlla bu ma si am dara. Li ma gis nii waa ji moom wax dëgg Yàlla jarul may jabar. Dama lay wax rek man dëgg laa wax de. Non fii laa toogoon waxal ko lu bari. Boobu ba léegi di ko jàppale. Xam nga man dama foogoon li may yëg lay yëg mais ndekete li may yëg waa ji yëgu ko. Lu dëgg ci leneen la nekk. Lu dëgg. Waaw mais ku paree rek ku jor sa famille pare leen a yor non moom parewul loolu.
D'accord.
Parewul loolu dama lay wax rek bu amee leneen naka indi de man moom wax dëgg Yàlla yi muy def nii. Day rusloo góor quoi. Te tamit xam nga man dama yàgg a wax. Yàgg a wax boobu nag moo tax ñi ma doon ñi ma dajeel man. Xam nga tey ñi nga xam ne dañoo ñëw ci man nekk ñu fa sax di wax dañuy toog di ma wan ay preuve di teg di ma xool daf ma rusloo quoi.
Ok.
Daf ma gàcceel torop dama lay wax de. Daf ma gàcceel de. Waa ji nii def leen attention ci nit ñëw wax rek nit gëm ko quoi. Vraiment ndekete nit daal mun na la tromper quoi am na ñoo xam dañ lay tromper. Moom daf ma tromper moom ak lu munti demee sax man li ma wax daa bëri munoon na xool ci man sax xam ni man dëgg laay xeex. Mu bañ ma gàcceel.
Mais dafa gàcceel quoi.
Non daf ma rus barki salaatul ñaata at may wax.
Waaw.
Ñaata at may wax.
Di ko défendre kay.
Barki salaatul Faati li ma doon wax yëpp ndekete si moom la nekk.
Waaw ñu bàyyi naan da ngaa bañ mi.
Non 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 man dëgg laay xeex man dama bañ kuy tas sëy quoi. Dama yaakaar ne femme bi dafa am succès. Bëgg a tas sëy bi pour dem nekk si lu ko neex. Ndekete yooyu yëpp amu ci. Yooyu amu ci de am lay wax rek amu ci li ci am nag naa la ko wax. Lu dëgg. Waaw mooy ni waa ji ci boppam. Wax dëgg Yàlla am na lu mu denc ci xol bi. Lu mu paree def femme bi. Loolu laa jàpp Parce que nit ki soo fekkante ne yow dañ ne ñëwal signé, nga daw si nanguwoo signé. Ba pare foo toll lu muy def nga nekk ci di ko yàq. Wax dëgg Yàlla, boo nee bëgg nga kooku, ban bëgg la?
Daa am lu doy waar muy préparé lu wax.
Kan?
Loolu nga jàpp.
Non, préparel kay mooy fexe ba nit ñi bàyyi ko rek. Loolu la koy pareel nii. Parce que muy man mii am na temps, wax dëgg Yàlla, bu femme bi lu mu doon def du ma saf. Parce que si jëkkër ji laa ko. Am na ñeneen tamit ñu xam ni mu lëndëmee ci man noonu la lëndëmee ci ñoom. Am na wala am na? Mais kii na bàyyi lu muy def.
D'accord.
Na bàyyi lu muy def. Yow boo ñëwee ni sa doom joxuñu ko ko fii. Lemal valise ak yëpp jox ko.
Jox ko, waaw.
Waaw, est-ce que moom biñ ko joxee ba yor na ko?
Déedéet.
Waxal.
Ko delloowaat waaye.
Waaw, ba pare yow ñëwal signé nga daw xaale noonu ba tey nanga woo ñëw signé aussi. Yooyu tamit ci lu baax la bokk.
Doy na waar de.
Waaw, nit mun nga bàyyi ba nit ki ba pare bokkaat sax si estafam.
Waaw.
Mais bu la femme bi wóolootul rek am na lu muy ragal ci yow.
Lu muy ragal ci yow, d'accord.
Ah, loolu mooy wax
bi. Jeexalee dañuy dem ci coowal télé yi. Fan yee passé déggoon nañ TFM ba nga wax ci sax, donc viral trop ne dañoo am problème salaire. Tey nag dafa delluwaat ci Walfadjri, te su ma juumul am nga fa émission boo fay def. Dégg nga lu Cheikh Niass génn wax ko ne un an yi ngi nii ñoom amuñu publicité, donc vraiment daal affaire yi doy na waar. Te mi ngi alerté ne bu continuer nii te changé wul dina am ñu bari ñoo xamante ne nii maanaam dina leen dàq boog wala boog dina leen arrêté. Sorti Cheikh Niass bi ñu bari ne bu nekkoon papaam du wax loolu parce que papaam gaynde la. Ban jàngat aussi nga am ci loolu? Newaat na aussi di remercier Youssou Ndour bu baax, nee na Youssou Ndour vraiment jàmbaar la ak lu mu def yëpp. Ban jàngat aussi nga am ci sorti Cheikh Niass bi nga xamante ni def na ko, Jimbori?
Waaw, mais xam nga sorti Cheikh Niass bu ko defee nii.
Waaw.
Yee débat bu bëri, débat bu gudd sax mun na cee ñàkk.
Débat bu gudd.
Waaw.
Ndax?
Xam nga Cheikh Niass dafa njëkk a ñëw ni day xotti ay kayitam.
Waaw.
Est-ce que xotti na ko?
Déedéet.
Mu ñëwaat ni day jaay télé bi. Est-ce que jaay na ko?
Déedéet.
Tey mu ñëwaat ni day dàq nit ñi.
Waaw, ndax dafa am problème.
Dégguloo ma, xam nga Cheikh moom si boppam moo am problème, télé bi amul problème bi.
Ah bon?
Lu ma jàpp, waaw. Cheikh dafa bëgg a donn lu neex li, bañ a donn lu naqari li ci télé bi. Télé bi créé wu ko, da koo doon.
Waaw.
Léegi bi mu ñëwee lu mu ci fekk da lan la waroon def?
Toog gérer ko.
Muñ ko.
Ñu bàyyi ne mu nekkoon papaam. Donc
Dégguloo ma, buñ xam nga tey, xam nga tey dafa commencé di wane gayndeg papaam.
Waaw.
Parce que papaam daana fekk télé bi.
Waaw.
Mu jël ñu aay ñu xam ni bu leen daaxee ñu jël leen, mu daax leen bàyyi fa ñuy doog a commencé. Noonu la daan def. Xam na ni ñooñu bu leen dàqee duñ am kenn du leen jël. Mais da daan dàq si kàngam yi xam ni télé yi dañ leen di jël.
Ah bon?
Noonu la ko daan defee.
Noonu la daan gérer.
Waaw, noonu la daan gérer. Day buy wàññi.
Waaw.
Day fekk ponkal yi mu wàññi leen.
Mu leer ñoom bu leen bàyyi.
Bu ñu leen bàyyee dañ leen di jël. Mais ñu yambar yi mel ne man nekk fa. Moo xam ne ñi bu leen bàyyee kenn du leen jël. Ñooñu lay téye. Ñaata yoon nga gis ponkal yi lay bàyyi?
Waaw.
Du bàyyi ñu ndaw ñi.
Déedéet.
Du dëgg.
Waaw, loolu Waaw.
Mais mënuloo doon télé. Doon télé boobu, télé bu toll nii Walfadjri.
Waaw.
Te doo doon problème yi. Ku doon sa baay lu neex doon problème yi. Am na wala amul?
Waaw.
Mais tey damay jaay, damay lii, damay laa. Wax ju njëkk ja daal moo tax lii du kii. Ba pare tamit booy compter Walfadjri, matuñu 20 personnes sax.
Ah mais du wala bari na.
Non, dama ne ñi feeñ ci télé bi boo leen compter matul loolu.
Matul 20 personnes.
Dafa mat.
Donc Nee na dina leen wàññi te bu jëlee.
Wala ñuy def émission yi. Waaw, doo ma dëgg xam boo leen wàññee da ngay tëj télé bi, dañoo bëriwul. Xoola employé yi fa nekk laa la wax niñ toll, dañoo bëri. Abdou, demal nga xool leen, est-ce que am employé yi nga xam ne am nañ fa signature, est-ce que mat nañ 20?
Bariwul.
Bëriwuñu. Ñu bëriwul nga bëgg leen a dàq.
Ñu bari jàpp nañ ne sortie bi baaxul nu mu génnee wax.
Non, loolu moom moom la.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla affaire am la, mais man bu doon man la man.
Amul ay publicité dara ñëw.
Waaw, bu amul ay publicité day dem wuti ko.
État bi joxu ko benn publicité.
Non, loolu du forcé. Man waa yow xoolal ma wax la benn affaire.
Waaw.
Tey moom rek mënoon na créer ay entreprise ñu nekk sponsor affaire bi.
Est-ce que bëggul tamit état bi jàpp dugal ci loxoom?
Waaw, dëgg non, non, waa léegi këram moom.
état bi jox ñu ko Waaw.
Bu xëyee ndax état lay xaar?
Déedéet.
Ni ngay yoree sa kër noonu ngay yoree entreprise. Tey moom mënoon na créer ay affaire yoo xam ni ay entreprise yu boppam wala yoo xam ni mooy nekk sponsor yi. Mën ta nekk.
Ok.
Bitig yi ñi ngi fi, ñeneen ak ñeneen ñi ngi fi. Mun nga liggéey ci ñooñu ba nga xam ni yow état bu la joxee baax na, bu la joxul baax na.
Ah, en tout cas génn na yuuxu daal.
Waxara non, xam nga génn yuuxu bi loolu baax na, yuuxoom la moom.
Ok.
Du dëgg. Mais yuuxu boo gis dafa am noo yuuxoo. Su fekkee yow yaa créé Walfadjri, sa xaalis nga ko defee, yaa ko tabax ba mu toll noonu, yaa war a yuuxu.
Waaw.
Mais yow da ngaa ñëw rek Lépp baax nga bëgg di yuuxu.
Lépp baax.
Ñi commencé ñoom nan lañ war a def?
Waaw. Doy na waar de.
Waxal. Ñi commencé nan lañ war a def?
Dugal na guerre bi ci Youssou Ndour. Neen da koy remercier quoi.
Non, Youssou Ndour moom bu ko neexee mu remercier ko parce que Youssou Ndour génnul victimisé wu.
Ba tey kenn.
Bi mu remercier Youssou Ndour, mënoon naa roy ci Youssou Ndour rek.
Waaw.
Youssou Ndour a ngi ne du dem ca télé ba. Du fa Aara.
Mais télé yaa ngi daj lu métti. Moom ba tey génnul.
Du non, fiscal bi moo seer pour wax la ko. Moo leen jàpp ñoom ñëpp. Yaa ngi dégg? Ba pare ay nit di doxaat ci mbedd mi di for. Xam nga télé nii lay demee.
Naka la?
Télé Abdou Khoudia.
Waaw.
Par temps la. Tey xam nga tey mun naa ñëw ci Feeling Dakar di apporter Feeling Dakar lu bari. Mais suba beneen booy mun na génn di def comme man li may def raw ma. Mais ndax forcé forcé ma ñëw. Bamba sama rakk la, mais télé bi du sama rakk.
Waaw.
Télé bi dafa soxla ku koy doxal.
Waaw, liggéey waaw.
Waaw, léegi bu ñu amee keneen ku ko mën a doxal comme man. Mais kooku dafa war a ñëw man ma toog. Mais ñoom seen ñenn ñi ñu teg foofu nga xam ni bëgg a jël Walfadjri def ko xabru, te boo leen defoon nii tey dugal leen ci YouTube bi, ah, 1000 vues sax mënuñu ko am, nga bàyyi leen ñuy continuer, ban publicité mooy ñëw?
Te yaakaar daal.
Non, dama ni télé yi genn wàll télé yëpp problème boobu la ñu am. Ku am ku munul am léegi affaire yi moo jóge ci li mu nekkoon. Affaire yi moo jóge ci li mu nekkoon ñëw ci ay vues. Du noonu?
Ok.
Léegi ku nga xam ne nii yow mënta am 1000 vues.
Waaw.
Boo ko indee ci télé yow léegi lan nga koy jëriñ? Lan la? Lan la lay jëriñ?
Mais na waar de.
Munul am 1000 vues nga indi ko chaque jour muy mbapp mbappe. Yow sponsor yi di la daw nga àndan nga naan da ngay wut sponsor. Sponsor dafay xam nga ci nan lay demee, nan lay doxee. Day dox ci dundin lay dox. Parce que tey am na ñu fi nekkoon di way temps boobu ñoom Waly Seck nekk ñu fi. Tey ñoom Waly ñoo fi nekk. Boo indiwul ñoom Waly bëgg a dem indi ji ñu nga xam ni nit ñi ñi leen di seetaan ñeen ñaa nga ca armeel ya, ñenn ñaa nga ca jumaa ja, mais ban sponsor ngay am? Doo ko am. Doo am dara yow.
Tey na Pourtant Jimbori la daan gis wax.
Nga lan? Nga ni falaa nekk man duma tee wax dëgg de.
Quoi sa
Moo man nga jël ma ma liggéey, nga jël ma ma nga dàq ma laaya ma leen. Man dama fuu man sama yoon ci waa yow moo lan la dama fay xëy di loo foog.
Waaw.
Man fii Dakar gii ma nekk sax bu fi dëgg ki yoon boo ma ko joxee ma wax ko.
Tey laay doo ko nangu sa dëgg nag tey.
Ah.
Tey laay doo ko nangu sa dëgg tey.
Lu bëgg xëy fa rek tax may wax lu dul dëgg. May wax lu dul dëgg. Di ñoŋ ñoŋ. Ah, defuma loolu. Man sama waay fu ma dëgg fekk dama koy wax de. Loo bëgg? Man wax dëgg Yàlla dama lay wax rek. Loo bëgg?
D'accord.
Walaay xëy de bu leen neexee bu ma fa xëyati man sama yoon nekku ci.
Mais sa dëgg wax.
Yaa ma laaj ma wax sama dëgg lii laay mooy sama xalaat wax na bu bëggee affaire yi dox na dem jëli ñi nga xam ne nii dañ leen di seetaan mu teg leen rek.
Pourtant ay kàngam moo fa nekk ah.
Ban kàngam? Kàngam amul ci télé. Télé xam nga lan la?
Waaw.
Par génération génération la. Am na ñoo xam ne bu ñu ñëwee ku ñu xam rek fu mu toll nii. Yeneen waykat yi nga doon wax man mii tey man Thione Seck rek laay déglu. Mais léeg-léeg bu ma ko tegee sama doom nii. Léeg-léeg danaa papa tegal Waly Seck.
Kon génération la.
Non, imagine su may déglu Thione Seck, xam nga man damay déglu Thione Seck rek laay déglu. Léeg-léeg sama doom danaan waa papa yow doo teg Waly sax. Rek ma ñam Waly.
Waaw.
Parce que Waly la xam, xamul li may déglu. Mais mënoo jàpp télé ba nag di ko ñam ñu xam ne nii mooy loolu. Boo bëggee mu dox dafa am ñooy teg mu dox. Mais waaw waxal am na ñu xam ne boo leen tegee sponsor day ñëw. Gisal télé yi. Xoola est-ce que xam nga bu ma leen dug doon digal Fan laa leen di wax ñu xool fa?
Foo leen di wax?
Si làmb ji, gisoo làmb ji dafa am mbëri yu xam ne moom la ñuy boole sponsor bi ñëw, am mbëri yoo xam ne boo leen boole sponsor du ñëw. Am na wala amut? Doo dégg ñu naan diw ak diw. Léegi télé làmb ji tëggatuñ ay combat de, ay événement la ñuy tëgg. Événement.
Ku amul mbooloo doo bëre.
Boo amul mbooloo doo bëre. Télé yi tamit dañ ko war a def, ku amul mbooloo doo wax. Wala du noonu? Ah, dama lay wax rek, dem tànn ñoo xam ne ñetti nit duñ leen xool, ñuy mbap mbap mel ni biram mbap la baj jëwul alaaxira, nga defa ni yaa ci nekk naan ñëw leen jox ma sponsor. Ku lay jox sponsor? Kana la koy jox?
Doy na waar.
Waaw.
D'accord, Djibory, looy tàggoog mbokk internet Feeling Dakar TV yi doon seetaan?
Non, maa ngi lay gërëm bu baax. Waaw, di la ñaanal aussi. Tey moom damaa xaw a feebar, sam bopp bay metti, mais Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ak salaam. Yàlla nañu Yàlla defal sutura daa iman, faju aajo daa iman. Yàlla nañu Yàlla jàppale. Gis nga Abdou, foo mën a nekk tey jii, xam nga tey Feeling Dakar bi, Bamba yii saa mu gañe, yii saa mu perte. Li nga gañe woon da nga koy delloo si perte gi rek. Mais yow bëgg di gañe rek. Waaw, yow tam mënta nekk gaañ lu nooy daal ngay wër, nebb nebb rek. Waaw, yow tam waaye nebb gi du mën a continuer nag.
D'accord.
Dëgg Yàlla. Waaw, lépp loo gis mu neex dana naqari, lu naqari dana mos a neex. Loo gis bopp bi romb la, boo toogee tuuti am na genn. Yàlla rek.
D'accord.
Waaw, loolu la.
Jërëjëf.
Ñaar ñooñu bu ñu fenkaloo, foo jëm?
Waa, crise institutionnelle la ñu am, réew mi bloqué, su boobaa dootul dox.
Waa léegi moom nag yéeneem lool la. Yàlla bu ko Yàlla may li mu bëgg.
Déet, est-ce que moom itam?
Déedéet, xoola Aline.
Waaw.
Ba xoola, muy man, muy yow, muy moom, muy keneen ak keneen.
Waaw.
Am na looy waxtaan ak sa jëkkër, est-ce que wax nga ñu ko?
Loolu secret biir néeg la.
Waa léegi am na lu nguur, secret d'état dafa am. Am na lu état di waxtaan, boo fa teewee rek état nga.
Da ngaa war ne pat.
Ba pare xoola ci yar ak dundinu sénégalais, lu waay mënta waxal boppam ci pénc mi, du yow yaa ko koy waxal, parce que am na gémmiñ.
Waaw, te kenn du ma waxal.
Du dëgg. Mais nag yow ci sa bopp, sa yéene nga génnee, sa yéene nga indi, du dëgg. Mais sa yéene bu sottee, xoola li muy wax nii, ñi ko ñi xam nga lu tax ma laaj la ñan ñoo ko teg di ko laaj loolu. Ñooñu bu doon bu xalaat bi ma am man, bu doon ñooñu am nañ ko, ma moom télé ba du ko fa waxee.
Ah, bu ko waxee dañ koy censuré comme ni mu ne dañoo censuré.
Non, man dama koy xamal nag, parce que loolu da ko ñoom dañ koo jàppee ni buñ ko waxee bokk na ci luy bu yokk oralu télé bi.
Effectivement, moo tax gis nga ni
Waa léegi gis nga liñ ci wax, mais nag loolu ngay fësal noonu bokk na ci yéene boo xam ne bu ko Yàlla déggee, yow moomu dootoo toog di enregistré. Fitna laa Aline.
Blocage institutionnel.
Non, damay laajte rek parce ndax nit bëgg na fu mu toll nii ñi ànd ak Sonko ak ñi àndut ak Sonko yépp, ndax bëgg nañ Sonko ak Jamaay ñu xuloo?
Déedéet, loolu moom ñaanuñ ko.
Déedéet, xam nga tey ku xam àddina dëgg, même nga noonu leen, doo bëgg ñu xuloo. Parce que bu ñu xuloo, gis nga yow sa nooneel googu ngay reetaan, dootoo am loo ree, leneen ngay lijjanti ji, mais dootoo ree. Gis nga réew nag boo ci nekkee da ngay xam li koy yóbbu, ba pare da ngay xam lan mooy jàmmi réew ma, dina ci am solo lool. Aline, yow nga yor nàmm sa làmmañ rek, plateau boo jot daan ne nooy Bassirou Diomaye Faye nee na sées bi Yàllaa ma fi teg, kenn tegu ma fi. So pour moom dafa jàpp ni Sonko nee na moo ko teg ci sées bi. Sonko mënta teg kenn ci sées ba Yàlla di programme ni Jamaay day toog ci réew mi. Boobu Sonko ak Jamaay sax Yàlla moo ñagu leen. Mais nag ba Yàlla di tànn nit ku gore, tànn nit ñu gore ñi di leen préparer ni su ma mënta dem na sama waay jekk, tànn na fa Sonko. Xoola occasion bi Sonko am, Karim Wade am na ko.
Ah bon?
Waaw, Karim toll na fii réew mi yépp ànd ak moom.
Nga xam ne bu joxeñee rek.
Bu joxoñee kenn rek ñun ñu topp ko. Est-ce que paas na bal bi? Dafa dëgg bal bi.
Waaw, daa téye bal bi, égoïste lañ koy tuddee.
Fii Karim Wade tolloon, Khalifa Sall tolloon na fa. Est-ce que paas na? Bu joxoñoon kenn rek ñun dañuy toppi kooku.
Khalifa tam daa jékki-jékki ne naa bokk rek.
Waaw, dama ne déedéet, waxuma naa bokk bi, mais tolloon na foo xam ni, tolloon na foo xam ni Ku Khalifa Sall ne sànni leen kii, kooku du doy laa la wax, day gañe. Léegi ba fi Ousmane Sonko tollewul, dëggul bal bi, dafa paas Diomaye mu dugal bal bi.
Waaw, nga xam ne foofu moom.
Gis nga, dafa dribblé dem ak bal bi ba gars yi topp ko, mu paas sa waay dugal.
Dafa démarqué wu.
Bàyyi sa waay mu dugal. Mais am na joueur yoo xam ne léeg-léeg du ñu mën a dugal bal, du ñu joxe ñu dugal ko. Pape Ousmane xam na loolu. Am na joueur yu soxor yoo xam ne du ñu mën a dugal bal da ba pare du ñu paas ñu dugal ko, parce que ñun si Sénégal gépp léeg-léeg Mo Salah da ko daan def Sadio Mané mu metti ñu ñun ñëpp. Léegi dama lay wax ne la bi Yàlla di préparer président Diomaye mu nekk président boobu mooñagul Ousmane Sonko, mais bi Yàlla di mooñ ñu gore ñi mooñ na fa Sonko. Dama ni ma wax la dara ci bëgg-bëgg nit, wax ko ko de, ci bëgg-bëgg nit du dëgg si la Yàlla di dogalee.
Maanaam Yàlla ci bëgg-bëggu nit.
Ci bëgg-bëgg nit ñi, ci kéntalaayal li nga sonne la Yàlla di dogalee.
Maanaam sabab lu gi daal.
Booy sabablu, mais Ousmane dafa sabablu si sababam Yàlla dogal ci, ak suñuy sabab ñun ñëpp Yàlla dogal ci. Du dëgg? Gisoo Yàlla sax dafa ne la nguur bul attaqué nguur, mais am nga droit bu sànni carte jotee ngeen booloo sànnil keneen boycotté ko, mais nga attaqué buur Yàlla digalu ko kenn. Ku weddi demal ci Alxuraan. Keroog bi muy yónni Moussa si Firxawna, Firxawna saay saay la de, mais lan la ko wax?
Wala yéenal xaw la.
Boo demee Parce que kilifa la.
nga wax ndànk. Waaw, na nga teey, nga am dal, nga yaru.
Léegi nag segam yonent Yàlla Moussa la Yàlla yónni ci Firxawna wax ko wax boobu, mais ñii nii ñi nga xam ne jullit lañ comme ñun, lu tax ñu yéene leen musiba? Man Macky Sall bi mu fi bi muy campagne ak Ablaye Wade, est-ce que xam nga Macky Sall bi mu gañee Ablaye Wade damaa jooy.
Yow yi.
Non, parce que ay nit ñoo ñëw ne ma non, Ablaye Wade dafa bugg a dem teg fi doomam nangam, parce que man Wade rek laa bëgg. Man fu may toog nii ak ko dul Ablaye Wade, Ablaye Wade dama ko bëgg ci sama xol, parce que dama ko màggaalee, dama judd fekk ko fi bëgg ko, continuer nag mu nekk sama deret. Mais nit moo ma wax ne ma dafa bëgg a bàyyi teg fi doomam nangam nangam. Bi Macky Sall gagné dama ne alhamdulilah, xëy na paa bi dafa dem ba xelam àndatul ak moom nangam nangam. Mais keroog ba ñu dugalee Macky Sall, xoola bi ko ñoom Sonko gagné, yaa ngi dégg, dama kontaan.
Fee da ngaa jooy, fii ma kontaan.
Waaw, parce que xam nga lu tax? Macky Sall bi muy falu, est-ce que xam nga li mu naroon yépp lu baax la?
Waaw, loolu de la ma bëgg.
Mais est-ce que ay ànd yàqaluñ ko mu déggal leen tamit?
Dag yaa yàqu.
Ba pare bi mu demee, est-ce que xam nga Macky Sall mooy seul président boo xam ne bi mu demee ba ci biir nguur Yàlla yedd na ko ne ko li ma la jox defee ko nii ak nii, joxaat ko ko. Nguur gi demoon na ba wadd dalaat ci loxo Macky Sall.
Mais comprendre le message bi nga bëgg a wax ko.
Non, message yu Yàlla foog nga doon ku am ilm pour nga gis ko, parce que tey bi mu demee ba palais mennum Alioune Sall ñëw seet si ko, ñëpp daw ko. Loolu ban message nga war a jox?
Waaw, loolu message bu garaaw.
Waxal bi mu génnee ma defa ne lu nekk lay wax, mu ne man sax yëguma ko, damay nelaw ba 6 heures. Est-ce que loolu la ñu waroon wax?
Dafa juum.
Boobu déggul Yàlla. Xanaa am loo Yàlla saa bu nit ñi di wax ak yow am na fu Yàlla di wax ak yow. Parce que Aliou nga dugg ci sa néeg rek wékk sa télé mu daanu ci say tànk, est-ce que da nga koy dëgëral wékkaat ko wala da nga koy dëgëral wékkaat ko wala da nga koy wékk kese te sa njaboot nekk fa?
Ngay dëgëral ba mu dëgër soo ko yëg.
Waaw, parce que Yàlla appel na la ne la lii fi nga ko teg baaxul, te bu daanoo ci say tànk bu ëllëgee ci sa doq doom lay daanu. Moo tax réew mi daanu ci doq Macky Sall.
Kon message bi la jàpp.
Non, téyel leen ma la waxoon Macky Sall ñu téye la ko, ndekete gars yi téyewuñ affaire bi wàcc ci kawam. Xoolal bis bi Macky Sall jógee def point conférence de presse. Réew saa boo demee ba président bi ci boppam di génn di def ay point de presse, ay conférence de presse, réew mi mi ngi ci mi ngi rëg-rëg yi. Mais dama lay wax ne la nguur gu dul nguuru Yàlla bu duggee sa loxo nguur googu day rëg-rëg yi. Nguur buy dugg sa loxo day rëg-rëg yi Aline, buy génn sa loxo day rëg-rëg yi. Loolu Yàlla moo ni day, parce que buggutam melakaanam kenn du ko mel. Boo bañee nguur nag di rëg-rëgi ci say loxo, xam nga nan ngay def? Delloo ko ñi la ko jox rek.
Xoola nii la nii yow lañ ko jox ba nga téye ko, Pape Ousmane. Xoola, tegal leen ko fii. Ku wax nga ne ko ndax danga kaa soxla, mu ne waaw, nga ne ko ah, boo leen ko soxlaa ñëw leen jël de.
Waaye mel ni Macky Sall naan ñaan leen ma ko ci njëkk.
Ci njëkk.
Oh, daa juum.
Kon moo tax ma ne la déggul message bi. Mais nguur boo bañee mun la jël la ak lépp luñ la dénk ci àdduna, Aline, boo bañee mun la jël la, ñi la ko jox teg ko ci seen booru bët na leen jege.
Abdoulaye Wade ne maa waxoon waxee.
Waaw. Xoola, saa boo jëlee nguur teg ko ci booru bëtu nit ñi, billaahi ñu teggi ci seen bët.
Président Cameroun bi ma ngay soox xaw ma 90 ans xaw ma nangam, nee na ba tey day bokk.
Waa léegi nag dama lay wax benn affaire. Xam nga tey nguur moom, Aline, boo bëggee mu yàgg sa loxo, teg ko ci bëtu ñi la ko jox. Xam nga ñoom bu ñu xamee ne yow mii kat da ngay liggéey dong du noonu. Xam nga buñ nee piip tem nga delloo leen ko, dañ la koy bàyyi.
Waaw.
Mais jox leen ma, ñu jox la ba pare nga fàtte ñi la jox.
Wax leen piip rek delloo leen seen.
Du dëgg. Xoola, ma wax la benn affaire. Xam nga daal ba Aline, réew daal damaa defe ne buñ ko dëkkee dafa am dun réew tamit dafa laaj dundam. Mais sénégalais, est-ce que xam nga chaque siècle dañuy changer dund?
Waaw, loolu moom tey.
Doo gis ñu ne 100 ans yi ñi fi nekkoon nekkatuñ fi, mais 100 ans yi passé ñi fi nekkoon biñ fi nekkatul dafa am jikko yoo xam ni demaalewul, dañ ko continuer dundaale ko ba tey. Te ravitaillement boobu mënatuñoo dundal, parce que Yàlla sax moo njëkk a wax ni sama nitu tey gàcceel na sama nitu dem. Aline, ni sañu maam doon dundee mënuñoo continuer di ci dund. Dund Abdou Diouf, am na ñoo xam ni bi Abdoulaye Wade ñëwee dañ ko koo forcé ne ko waaw, li Abdou doon dunda baax, li ñu bëgg a indi baaxul. Macky Sall dem, am na ñu koy forcé dund Abdoulaye Wade. Ñii tamit ñu ngi leen forcé dund Macky Sall.
D'accord.
Loolu mënta nekk.
Effectivement.
Loo gis dañ koy waxtaanee, parce que président bi barki démb bi mu génnee ne moom kat ci contexte bii ak bii ak bii la bëgg a tegu pour ñu dund ci dundal ci réew mi.
Waaw.
Waaw, mais ñun tamit bu koy def dañuy ànd ak moom defle ko ko, mais moom kese mënu ko def, parce que benn tànk du sonkooju, benn loxo du tàcc. Mënta nekk. Wax dëgg Yàlla.
Pape Ousmane.
Waaw.
Sa jàngat ci waxi Binta Diallo ji.
Waaw Aline, comme li ma waxoon, li ma njëkkoon wax ci bële rek, moom laay confirmer waat quoi. Ñoom bon, fan la ñuy jëlee information, ñan ñoo leen di jox information yi, parce que moom li mu wax da ci am lu ko leeral. Da ci am lu ko leer, parce que Aline aussi ku dem ba toog ñu yëkkati ay ñu dugal la ci plateau, nga ñëw toog ci plateau, am ku lay laaj, ngay wax di wax avec précision, te li ngay wax yow waxoo ci di am looy xalaat, amul parparloo, amul dara, li ngay wax ci confirme, yaa ngi koy gën a confirmer. Loolu dafa nekk loo xamante ne Aline lu grave la, dafa nekk loo xamante ne ñun sénégalais yi war nañ ci mën a bàyyi xel, parce que Aline, ñii fi nekk ñun ñoo xeex ba fal leen.
Waaw.
Ñii fi nekk ñu bëri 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 dañoo ñafe ñafe leen, ñu am lu kenn musul am si Sénégal.
Waaw.
Am fi loo xamante ni nit musu ko fi am si Sénégal.
Waaw.
Ñun ñëpp ñu basé wu ni sama turandoo la Ousmane Sonko, ñëpp dem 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 ba ci biir ñu ne ko yow mën a toog ne ñu naan peut-être Guy Marius Sagna lay jël, peut-être El Malick lay jël, peut-être Birame Souleye lay jël. Xam nga tur bu ne dem na fi. Dem nañ sax bay wax ay Habib Sy, ay fàttali. Ah, dem nañ bay wax ay nu mu tudd waaye Déthié Fall.
Docteur Cheikh Tidiane.
Ah, Déthié Fall, ay Déthié Fall, ñooñu ñëpp wax nañ leen ni am ñooñu la ñuy jël. Ba ñuy tourné, ba ñuy génnee turu Diomaye di ko teg, Aline, personne ne s'y attendait. Aline, est-ce que yow toog daan nga toog di xalaat ni un jour viendra le premier ministre monsieur Ousmane Sonko dina ni Diomaye laa leen di proposé?
Cheikh Tidiane Dièye laa.
Ah, ñun kenn xalaatu woon Diomaye ak ay El Malick, ñooñu ñoo nekkoon ñu gën a jege ay Guy Marius Sagna, tur yooyu ne Sénégalais yi doon gën a wax ci mbedd bi, ñoom la ñuy def. Mu génnee fële koo xamante ni amul kenn ku ko xaar, ba pare nag gars yi indil ko benn slogan: Sonkoy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Comprendre nga? Ba léegi Sonko baa ngi fay nekk, Diomaye dem, ñu gis ni li am Sénégal, ñu ànd ak ñoom. Gars yi bëri li ñu wax moo am. Avant midi gis nañ ni mu leeree quoi. Avant midi ñëpp xam nañ ni tendance yi li mu wane, ñii dañuy gagné élection yi. Ba ñu commencé joxe résultat yi, nga xamante ni mooy pays frontalier yi, Europe yi ay da ngay gis ñu naan fii 200, ñi ñu naan ay 16, ñi ñu naan fii 300, fii ñu naan ay 30. Mu wër la ne Aline, jël bi day leer nañ. Balaa 21 heures fekk na leer na nañ si Sénégal yëpp xam nañ ni le futur président du Sénégal day nekk un jeune qui s'appelle Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu ndogu ba pare Aline, Sénégal yëpp àndandoo, ñii yuuxu di wër. Keroog Tëngéej laa ndogoo, Ba mbir yi di am Tëngéej la ma fekk, ndax man Tëngéej laay voté. Ba ma jëlee, ba ma wàccee poste Thiaroye yi, war a dem buntu Pikine pour dem Guédiawaye reer yi, dama ñëw ba buntu Pikine, boo wàccee pont bi si terre bi foofu. Aliou, mënatuma dem ndax nit ñi jógee côté police Pikine di dugg biir côté Thiaroye yi, jumaa ja, ni ñu toll dañoo baare tali bi. Pël Fuuta bañ, Pël Fuuta bi ma yegg, ma ne ko: "Xam nga looy def?" Mun maa ma ne ko: "Corner nañ jubilé, nañu corner di jubilé rek." Saa yi ma ne mu ne ma: "Looy waxee garaaw?" Ma ne ko: "Corner ñu jubilé, tant que yaa ngi corner ñuy jubilé, jàmm la ñuy am." Mu commencé pin pin ma Diomaye Sonko, ñu yuuxu, ñu yuuxu ba traversé leen, ñu traversé romb leen.
Romb la ñëw.
Waaw, parce que il fallait ñu romb leen, te noonu lañ mënoon def romb leen. Def nañ ko ba Yàlla def ñu romb leen ci jàmm. Après ñu continuer. Franchement, Sénégal neexoon lool. Waaw, tu voyais à Dakar, les gens étaient en train de sauter parce que Sénégalais yi amoon nañ benn envie ak amour boo xamante ne ñun gëm nañ ni Sénégal, Alioune, nag dafay changé. Waaw, ndaxte am nañ des jeunes yu fi ñëw te xam nañ ni am na lu ñu bëgg, am na lu ñu bëggal Sénégal, ñu fal leen. Mais tey jii, Alioune, fi ñu toll nii, xam nga dafa am ñoo xamante ni ñoom bu ñu xëyee soo ngoon, lan la ñuy ñaan? Sonko ak Diomaye am problème rek. Je te jure, moom ñoom, parce que loolu mooy doxal seen mbir, loolu mooy doxal seen mbir. Ñoom loolu la ñuy bëgg, bëgguñu leen gis ñu jubóo, parce que bu ñu jubóowul, bu ñu jubee, maanaam bu ñu nekkee ñoom ñaar def nii divisé, dañuy am li ñu bëgg. Te nag ñoom ñaar ñoo ñu jiite, Aliou. Pour ñu mën a am jàmm, il faut Diomaye ak Sonko mel ni cere ak soow, bokk ndey bokk baay. Même bu ñuy nuyoo di tàppante ñoom ñaar, di wax di ree, am nañu seen xol di bon ci loolu. Mais c'est vrai, parce que loolu la ñu bëgg. Ñoom bu doon seen sago, loolu mooy am, ndaxte c'est des gens yoo xamante ne ay bañkat lañ, bëgguñu loolu. Ki la bañ dañ ko mën a neex. Ki la bañ, loo def rek, looy def rek, xoolal, da nga koy gën a naqari. Léegi nag problème bi mooy ñii nga xamante ni tey ñoom ñoo ñu jiite, ñoom ñoo war a xam ban population la ñu jiite, ndax xam nañ population bi. Boo bëggee rek nekk ci benn population boo xamante ne, Aliou, dañuy xool sa faux pas bu ñu waxee rek, bu ñu waxee, bu leen may sa faux pas bu ñuy wax.
Waaw, bu leen may yoon.
Bu leen may affaire bi.
Ko yombal.
Bu leen ko may. Quand tu dois sortir pour parler, sors et parle quelque chose d'intérêt pour le pays. Mais bul wax ci ay détails yoo xamante ni maanaam li Pape Diouf daan wax ci woyam bi: ku miin sa xuloo yeb la. Ku miin sa wax aussi da lay yeb. Waaw, te maanaam kilifa da ngay yore ci ko birima ma ca benn baat ba.
Benn baat ba.
Bu waxee ren balaa waxati déwén mooy ngay wax, bu heure boo waxee rek ñoo xamante ne yow wax nga. Mais 2 mois yi ne nga génn wax, 3 mois yi ne nga génn wax, 4 mois yi ne nga génn wax. Loolu d'accord nañ ba nga nekkee opposant, mais actuellement ni yaa ngi ci jal bi, ñu jox la affaire yi, wóolu la, yàqamte la ba pare am envie ànd ak yow. Kon nag liggéeyal ñu gis résultat yi. Moo gën wax ji. Parce que da ngaa wax a wax a wax ba falu, bul continuer di falu di wax wax yi rek. Loolu moo tax aussi nit ñi après di wax sa ginnaaw. Aliou, lii am yëpp si ñi nga xamante ne ñoo ñu jiite la, parce que ñoom ñoo war a xam ni ñoom léegi tollootuñu ak mbojo mbojo yii. Ñoom léegi nekkatuñu ñooñu, ñoom ay original lañ, ñu ngi ci kaw. Aliou, boo nekkee ci kaw nag, ki ci suuf toujours day bëgg sa daalu wadd mu far, wala nga waddal xaalis mu far, wala mu xool sa tubéy ni la noo tubéy bi baaxul, tubéy bi ni nga solee baaxul, wala yére bi ni nga solee baaxul. Xoolal keroog ba son excellence demee Grand Théâtre, ah, ñëpp ay sat naan playboy, ah, affaire playboy la def. Mais sañse fii lañ ko fekk, sañse fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Léegi nag ñoom boo demee ba xam ni yow soo waxee wala nga def, Sénégalais yi dañuy topp sa ginnaaw, bu leen may li ñu wax, yow liggéeyal. Résultat yaa ngi nii, Sénégalais yi dañuy xam ni yow yaa ngi liggéey et les gens vont voir les résultats. Bu ñu gisee résultats yi rek, soxlootul ñuy topp ñii di wax. Jaratul di topp gars yi bojo bojo yi di wax. Ñii nga xamante ne ñun ñoo fi nekk, muy ministre bi nga xamante ne moo doon wax fan yee ku saaga diw saaga leen, yooyu ñooñu ñëpp dañoo war a xam la lay war a serrer les rangs.
Jéem a liggéey.
Jéem a liggéey, bàyyi gars yi ñuy wax, parce que opposant lañ, c'est des opposants.
Dañoo war a wax.
Ñu lay opposé, ñu képp ku lay opposé nag, foo jaar Aliou, loo def day wax. Da ngay def mu wax, nga ñàkk def mu wax. Boo waxee lu rafet, moom mu jéem a xool tâche tâche ba mu jéem ko génne, réel tâche bi ba mu rëy. Comme yow xam nga loolu nag, yow liggéeyal. Mais ñun ñooy la population, on est là pour superviser, on est là pour analyser. Am nañu xel, Aliou, ñun population Sénégal am nañu xel.
Ñooy arbitre après.
Waaw, ñun ñooy arbitré ëllëg, ñooy dem di voter. Kon nag pourquoi nga leen di topp seen ay affaire yooyu di wax ak ñoom di leen topp? Jaru ko, jarul di topp. Tey rek maa ngi gis benn vidéo, sama xarit ndeysaan Azoura mi ngi toog di def ay vidéo di wax, mais dama gis sa commentaire yi, dama ree, parce que benn waaye ne na ko: "Man du ma la toppati, ndax comme yow ay kayitu dof nga am, Yow waxu dof rek ngay wax.
Dañ bàyyi jàmm.
Gis nga Sénégal.
Kayitu dof yi.
Waaw, gis nga Sénégal ni mu mel. Gis nga Sénégal ni mu mel. Parce que da ngay commencé lenn, ñu jëlal la tam affaire, tegal la ci beneen étiquette, waxal la nii, parce que commentaire boobu dama ko lire, damaa ree. Kon nag Sénégal moo mel noonu. Ki ne ci kaw la ñuy corné, la ñuy xool. Ousmane Sonko ak Diomaye, Yàlla moo leen fi teg. Aliou, ku nangu li Yàlla dogal, sa xol day sedd te da ngay am jàmm. Ñii Yàllaa leen fi teg, te ku bëgg am jàmm, jàmmal leen.
Kese.
Jàmmalal Diomaye, jàmmalal Sonko, di leen ñaanal jàmm, parce que yow yaa ngi ci biir gaal gi. Mais yow nan ngay toogee biir Sénégal, di yeewoo biir Sénégal, heure boo yeewoo di ñaanal ñi seen mbir bañ a dox? Loolu c'est de la méchanceté. C'est de la méchanceté, soxor la. Donc sénégalais yi dañu wàññi affaire yi, politique bi. Élection à Aline 2029 lay am. Nekkuñu ci élection municipalité, amul dara amul. Fi mu nekk nii réew mi dañoo toll ci liggéey. Démb dama d'accord ci benn wax bu rafet Ousmane Sonko wax, nee na ku nekk na liggéey. Aliou, nañu liggéey. Boo xëyee ñëwal fii, man su ma xëyee ma dem sama yeneen business, keneen ku xëy dem si yeneen business. Aliou, boo amee ay business yooyu def, est-ce que di nga am jot di toog ci taatu ndaa yi di wax, di dugg si ay commérage?
Doo toog ci mbedd sax.
Voilà, jéem ko. Kon nag sénégalais bi may seetaan laay waxal, nañ dem liggéeyi, parce que il est temps de travailler. Mais topp ci politiciens yi di wax, politiciens yi ñoom seen monde la ñu ne. Waaw, li Tiken Jah Fakoly waxoon, ils nous utilisent comme des chameaux. Ah.
Boobu dong de.
Ah, ils allument le feu, ils l'activent et après ils viennent jouer les pompiers. On a tout compris. Dañuy wax loolu rek pour di xëcc nit ñi fii, di xëcc nit ñi fii. Aline, ku lay opposé wu, boo doon dox day taxaw sa kanam, ngay dem mu lay tegal ay xonne badaanu pour nga tarxiis daanu, parce que da lay opposé. Mais nañu fexe ñun population sénégalaise ñu am xel. Heure vote bu jotee, ñi fi nekk, bu dee dañu neex ñu voté laat leen ñu continuer, bu dee neex nañu, on est libre, ñu ñeeg suñu carte, ñu def lu ñu neex te wàññi coow li.
C'est important.
Ouais.
Lu am solo Pape Ousmane, te message bu jàll la. Donc damay dem rapidement ci Bouba Ndour, ñu déglu ci benn une minute quelques secondes, parce que vidéo bi 4 minutes la te temps bi ñu dese nii bëreetul. Mais nañ dem déglu Bouba Ndour démb li mu wax ci boycott bi ñu def TFM. Nee na nguur, c'est pas du sérieux ngay boycotter télé, da nga war a bàyyi télé yëpp, say nit di fa ñëw di défendre sa projet, di défendre sa liggéey, di def communication muy jàll ak mu ñu dem déglu ñëwaat.
Pourquoi ma wax ko? Moom mooy tey jii nii on a eu benn premier ministre si benn cadre privé de son parti, si benn salle boo xam ne moom ak ñooñu parti ñoo fi nekk, mu def benn déclaration par rapport à la presse, une certaine presse, comme les gens ont l'habitude de le dire, si benn cadre restreint boo xam ne ça interpelle son parti. L'État, ni ko gars yi waxee lépp ba ñemewul yónnee lu mel ni toog ci genre émission yi pour défendre ko. C'est extrêmement grave, c'est pas sérieux. État état la, parti parti la. Le commentaire d'un premier ministre ne doit pas impacter ah ministre boo xam ne dafa war nekk ci liggéeyam, am ay nit ñu ko yu war a dem communiquer pour jaay Sénégalais, parce que y a des plateformes où tu peux parler aux Sénégalais, ñu mën a wax Sénégalais bu dee réew mi moo la tax a jóg te du sa bopp te du sa parti. Dañ daan dégg fi naan le parti avant la patrie.
Patrie avant le parti.
Voilà, non, ñaar yëpp dégg ñu ne naan le parti avant la patrie wala ñu ne la patrie avant le parti, bu mu ci mënti nekk. Damay lay jox rek benn métaphore bu ndaw pour constat, parce que Sénégalais ñoo ñu seetaan. C'est pas sérieux, c'est pas sérieux. Un État ne peut pas boycotter des plateformes yoo xam ne dañ ko war a dem pour communiquer. C'est pas sérieux, c'est pas sérieux. Foofu laa ci yem. Dem ba nga xam ne.
Ñu itam foofu lañ ciy yem, ndax loolu mooy lu factuel. Ah, Ajara borom musóor bu xonk, looy jàngatee waxam ji? Dafa mel ni boycott bi xaw na ko metti de wala?
Waaw, mais xam nga tey Bouba Ndour dafa génn wax li ci xolam quoi. Defe naa tey Ñooñu li leen naqari bañ ne ah dootuñu dem TFM, est-ce que Buuba jàngatoon na ko?
Jàngatul woon.
Xam nga directeur programme wala télé bu ñu la koy jox, est-ce que Aline xam nga lan moo tax ñu la koy jox?
Lu koy jàll.
Pour télé bi nga bañ ko, nga bañ a rey télé bi. Lu bëgg a rey télé bi, yow yaay dem jéngu rey loolu. Mais dama ne bi Badara Gadiaga di wax ci koor gi, est-ce que xam nga boobu man def nañ émission, ma ne la ñuy commencé nañ di rey télé bi te yëguñ ko. Bu doon nit la, dagg nañ ci loxo bi dara. Xam nga ndax lan? Bi Badara attaque, xam nga tey Badara Gadiaga boo ko bàyyee muy wax, chroniqueur la, mais ban chroniqueur la?
Bari jàpp nañu ne.
Voilà, nga nekk chroniqueur maçon, chroniqueur tailleur, chroniqueur menuisier, chroniqueur naka mécanicien, chroniqueur vulgarisateur, chroniqueur nangam nangam. Est-ce que Yàlla am na ku may loolu lépp?
Déedéet, faaw nga spécialisé wu ci dara.
Waa léegi moom, léegi nag moom mën naa nekk foofu, lu ñëw mu ne moo ko gën a xam. Buuba seetluwul woon loolu. Gisoo, boo nee musique mu way fa Ndaga Njaay, boo nee lii mu way fa lii, boo nee lii mu way fa loolu. Est-ce que moom gisul woon loolu? Voilà, mos naa nekk ci benn télé, ñu indi fa kenn. Man maa ne directeur bi kii bu continuer, boo ko bàyyee ci lii muy def dana yàq nangam. Ba directeur ba faalewu ma de, foofu la mujj ak moom, indil ko coow lu toll ni mbàbba kumba. Mu doog ma ne mais noo xamee woon loolu? Nooy ubbee télé te xamoo lu koy yàq? Télé boo gis dafa am continuité boo xam ni bu fekkante ni waa ji dafa ñëw tey jii, xool leen ma xool rek ñëw yanu ma pour ma ñëw fii seen teraanga di wax. Da ngeen a xool ba am xam ni am na lu may def lu méngoog li ngeen bëgg, ngeen indi ma waxal. Mais léegi dama ni bi Badara Gadiaga waxee lool ci koor gi, wax naa ko ci émission balaa ñuy agsi fii, dama ne bu ma doon Bouba Ndour damay arrêté émission bi ba pare régler Badara Gadiaga, bu ñu dellusee ma ne askan bi maa ngi baalu, ñu continuer. Loolu moo xoola bi loxo télé bi daggoon, da ngay delloowaat loxo bi. Léegi fi nga toog noonu, waa ji di attaqué télé bi, ban télé la, télé kan la, xam nga ko? Boo ubbee télé nii, boo ubbee télé ba télé bi ubbi, Bouba Ndour, léegi ndax xam nga télé bi télé kan la?
Télé askan bi la, dootul télé.
Non, kan ak kan la télé bi concerné? Ñàkk koo xam yow moo tax il faut yow nga ut ligne boo xam ne fa nga koy teg doo ko wàcc.
Ligne éditoriale am ay cible.
Waa léegi bu bi nga indee Badara, est-ce que méngoo naag li télé bi doon def? Xoola Aline, Badara Gadiaga kañ la ñëw TFM? Yàggul de. Léegi bi mu ko indee, ndax télé bi am na continuité? Kon da nga doon mbëkk di dem rek, mais yow xamoon télé bi doxee. Benn bis ba ma ko déglu, léegi dama lay wax benn affaire. Tey ba tey Bouba Ndour boo ko tegoon ne ko Bouba Ndour laal la, xam nga ko?
Bouba Ndour.
Waaw.
Xam naa ne daal ko am xam-xam la ci wàllu musique ak son.
Producteur la, producteur. Léegi est-ce que boo ko tegoon laaj ko ñi mu doon produire fan lañ mujj, est-ce que dina la ko wax?
Ah, xam na ko kay xanaa.
Xamu ko de.
Ah, déet waay.
Léegi dama ne boo demoon tey laaj ko Abdou Raas ak Fatou Laobé ñooñu noonu si luñ nekk.
Ñoom Ami Collé Dieng ñi laaj.
Non, la mu gàddu woon ndax mi ngi dox wala doxut?
Abdoulaye si toog na fii nga toog moom am.
No, ah man de kon xam nga di dégganteew ma ak Abdou Raas, ma ne léegi moom li mu doon def nee ko c'est pas sérieux.
Ah déet.
Ah, waxal.
Bouba Ndour ngay waxal nii yow.
Non, dama ni tey xam nga dafa ne Sonko boycotté bi mu leen bëgg a boycotté, c'est pas sérieux.
Waaw, moom li mu doon def kon.
C'est pas sérieux.
Buuba nga ne ko Buuba li gars yi def nii c'est pas sérieux waaye moom.
Li nga doon def c'est pas sérieux. Léegi tey xoola, tey bi ñu dañoo xëy ne ko yaa yore lekk Abdou Raas, yaa yore lekk Fatou Laobé ñi nga bootoon yépp, yow yaay fexe ba ñoom seen talent bi ñu yor nga développé ko ci ñoom ba ñu mën cee dund 100 ans. Ñoom dund ñu ci sax 3 ans. Parce que waa jooju toogoon fii ne la fëgg jaay lay jaay, nee ko li mu doon def c'est pas sérieux, Bouba Ndour.
Moom fa laa bëgg ñu taxaw fa, parce que ku ne xam na ni état bi bi mu ñëwee ba tey, bu nguur gu bees bi, lépp luy convention dañu ko daal di dagg, muy convention yi nga xam ne lu normal la, parce que toute institution, muy ministère, muy direction, li nga xam ne moom moo nekk axe de réalisation yu muy def, li nga xam ne moo nekk activité bi yu muy def, souvent Bu ñu jëlee benn Zeyna mi nga xam ne tey yor na site ak yi ni mel, di ko fay par benn par benn, day metti. Léegi mu am benn formule boo xamante ni def nañ ko, mooy dañuy jël Zeyna di ko fay année bi convention 5 millions pour que année bi lépp lu ministère bi def da nga koy couvrir sans exception, lépp lu direction bi def da nga koy couvrir. Léegi lépp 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 loo xamante ne institution bi def na da nga koy couvrir sans exception. Te bu fekkee da nga couvrir lundi, mardi couverture am, da ngay couvrir. Donc je pense que loolu moo nekk lu gën a yomb. Léegi problème bi moom mooy kii nee na aide à la presse soxla nañ ko, dañoo sonn. Léegi loolu mooy man perso, man musuma am aide à la presse, xaw ma sax nuñ koy amee, mais am na ñu bari aide à la presse bi mu ngi leen doon dimbale ñuy fonctionner, parce que nañ waxante dëgg, presse bi nekkul génératrice de revenu, amul xaalis. Parce que tey bu fekkee ci YouTube nga def YouTube monétisation, sa YouTube di monétiser, sa YouTube lu mu dox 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 dox. Ngolaa Diva, nuyu naa la, maa ngi lay nuyu. Sa AdSense lu mu dox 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 dox, mënulaa fayal sa 50 ou 20 salaires yi nga yor, parce que léegi Google fayatul énorme ni mu doon fay YouTube bu njëkk ba. Ñi amoon YouTube ay 2007, 2012 xam nañ li may wax, liñ daan doon encaissé par xaalis kenn xamul nu mu toll. Mais léegi dafa devenir plus saturé au Sénégal, YouTube fayatul, dañ ko wàññi. Donc foofu la Cheikh Niass di waxee ci par rapport ak aide à la presse yi ak convention yi nga xam ne moom dagg nañ ko.
Ci fii nii nga mën a jaare tey instant nii, muy sama live wala live Pam Ndongo wala live Visa wala live La Guerrière wala live keneen ak keneen, ay ñoom sànqa ñëpp seen live yi, ku ci nekk boo taalee Sénégal ni Ma Miranda, fu ngeen mën a jàllale seen information da ngeen fay dem di ko fa jàllale, parce que télé yi mayetuñ leen à ce que tey instant nii ngeen di woote sax di wax seen xalaat. Mais heureusement ba am nañ panel yi nga xam ne tey mën nañ fi wax suñu xalaat ba suñu xalaat dina yegg fi nga xam ne ñun fa lañ bëgg mu yegg. Loolu rek sant Yàlla la, sant Yàlla la. Te bu ñu xeeb 2 minutes yeeg 3 minutes yi ñuy may ñu yegg ko ci kaw live. Wallahi bu ma leen ne ñi nga xam ne ñooy autorités yi ñu ngi suivre live yi, ñu ngi toog di déglu yéen li ngeen di wax, importance bi muy am ak yéen li ngeen bëgg, ñoom ñu ngi koy jël di ko jëfee. Bu ma leen ko waxee rek gëm leen ko. Gars yi ñu ngi suivre di xool di déglu, parce que fii lañ mën a jaaree pour déglu Sénégal. Mënuñoo dem ci Sénégalais bu ci nekk laaj la li nga bëgg, wala tey toog tey wax ak Sénégalais yi nii ci benn rencontre wala dara, déedéet. Ci ay live yi ngeen di xeeb nii, fi ngeen di jaaree di wax, ñoom fa la ñuy toog di déglu di xam bëgg-bëgg Sénégalais yi. Député yeeg DG yeeg ñu ngi ci biir live yi fii toog di déglu, parce que xam nañ ni fii liñ fi mën a jëlee pour Sénégalais yi leen di yi nga xam ne ñoom la ñuy liggéeyal, fuñ toll ci liggéey bi, contentement biñ ci am ak satisfaction wala amul leen lu leen satisfaire ba ñoom ñu mën a redoubler d'effort, fii lañ koy déggee. Parce que amul benn télé bu leen koy defal, amul benn rajo bu leen koy defal. Parce que li tax télé rajo mënuñ leen ko defal, parce que ñoom ci seen yëfu bopp la ñu nekk. Ñoom ñi ngi xool tey nan lañ leen di fayee à ce que tey ñuy yàq sa gouvernement, à ce que tey ñuy nëbb li nga xam ne moom la Sénégalais yi bëgg, li nga xam ne waa Touba moom la ñu soxla, ci live yi lañ koy gisee. Li waa Fongolimbi soxla, ci live yi lañ koy gisee. Liggéey bi ñuy liggéey ñoom, ñun ñoo koy jottali ba ñoom di ci jot. Wala waa Fuuta fi ñu war a toll tey, fu xam ne liggéey gouvernement fi la toll ak ñoom tamit lan lañ soxla loo xam ne tey mën nañ koo jàll à ce que ñun ñu koy wax di ko wax di ko wax di ko wax ba autorité yi jot ci. À chaque fois fii lay jaare. Kon buñ xeeb 2 minutes ak 3 minutes ñuy toog, tapotage bi ñuy def, partage bi ñuy def ak commentaire yi ndaw yi ñuy def pour ngeen di may inspiration à ce que ñuy wax li nga xam ne moom ngeen di wax ci suuf. Commentaire sax man duma ko xeeb, parce que kii commenté am na lu ko jaral ba mu tax mu jël temps commenté. Commentaire boobu nag mën naa doon loo xam ne moom mooy joyanti Sénégal. Xeebuñu xam-xamu kenn, xeebuñu xalaatu kenn, xeebuñu dara loo xam ne day jàll fii, parce que gouvernement bi nii tey bu ñu yegsee fi ñu yegsi fii, ñun ñoo leen fi yegsiloo. Panel yii ñuy xeeb nii moo leen fi yegsiloo. Kuñ naan ay noo demal nga liggéey, topp panel yi di wax saaka, c'est-à-dire comme l'impression que ñoom dañ laa dàq liggéey. Man maa leen dàq liggéey, dàq leen a teel a yeewu, gën leen a bëgg Sénégal, gën leen a xam fi may teg sama tànk, te gën leen a xam Ousmane Sonko fi mu bëgg a yóbbu Sénégal fan la. Kon nekk leen ay nit, da ngeen di wax ak ay balla puy de, waxu leen ak ay balla puy de, ñun duñ ay balla puy de, déedéet, duñ ay balla puy de, ñun ay nit ñu instruit lañ, dañoo jaar fi ñu war a jaar, jàng fa ñu war a jàngee. Kon bu ngeen amee seen waxi dof ak seen yëfu waye yi ngeen nekk, nekk leen ci, ngeen bàyyi ñun ñu nekk ci ñu nekk, dégg ngeen. Kon guys, maa ngi kontaanee yéen bu baax a baax, leen wax ne Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal leen tawfeex, taysiir, najax ak salaam.
Wax ne di ñaan ngeen ñaanal ma bu baax ma tane, ma gën a wér sax laay wax, ndax maa ngi tane mais wérum. Ngeen ñaanal ma.